Jammeh mu ngi Equatorial Guinea. Gis nga bi Jammeh ne moom mu ngay ñëwaat, waxtaani ñëwam bi waat feeboo wut gaa yi, because ñoom ñoo dem ak moom ba foofu, ñoo dem ak Yaya ba foofu. Yaya rek leen wax, yéen ministre yi waxuñ leen, yéen ñu nekkoon ond ak Yaya, waxuñ ne yéen ñëpp da ngeen exile. Yes, su fekkee fii Jammeh rek dem moo doon am, moom rek a waroon a dem, waaye lu tax gaay toppa ko? Lana tax ñu toppa ko? Xam nga fii tamit war ngeen koo xelaat bu baax. Li tax ñu ànd ak Jammeh, ragaloon neen government bi arrest leen ñoom ñëpp. Moo tax ñu ne xaaral ñu dawagum génn dëkk bi, because fu mu nekk nii we are on a hit, we are on a, you know, we are on a fire chair. Si toogu safara la gaay toogoon, hot chair, si toogu safara la gaay toogoon. Moo tax ñu gis ne ñun ñu ànd ak Yaya dem Equatorial moo ñu gënal ñu war a toog fii si biir Gambia. Gënalut ñu. Jammeh doo ñu fi bàyyi, yóbbu ñu. Ñu gis ne Adu Boy président bu cool la. Adu dafa cool. Ñu ne ah, ñun luñ doon foog sax ndeke loolu nekk fa sax. Ay Adu Boy, non, Adu Boy neex naa nax, ñun jànga neen English. Ñu dem ñu woon Adu Boy ni mu fa demee. Yes. Bu ngee Yaya paak bagaasam yi, ñu dem Equatorial ak moom, ñoom ñëpp nekk Equatorial Guinea. Fàtte woon nañ ne Gambia am na sax. Fàtte woon nañ ne ñoom ñu doon ànd ak Jammeh am na li gaay def, seen loxo yaa ngi taxa. Ñu dem suulu ji Equatorial Guinea. Gambian baa ngi si jaaxle. Barrow dawagum génnaagum dëkk bi, bi ko ñoom Sidi Njaay aayee ne ko fii doo fi inaugurate dëkk bii, ñoom Fabakary won ko ne fii. Tap leen live bi ngeen eeg, ñu eeg ci kaw. Tap leen ñu eeg. King Pape maa ngi laa gis ci suuf. Followers yi, jërë ngeen jëf. Yes. Ñu woon Gambia ne look. Hey Zahra, géej naa laa dégg, ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Waaw, tap leen ngeen siyaa rek ñu continuer. Siyaa leen ko. Tey li ma leen di wax kenn waxatut, kenn waxagut leen ko, déggagu leen ko fenn. Moom laa leen di indil. So bugga naa live bi eeg. Égalal leen ma live bi. Na 20,000 like bi eegagum njëkka. Jox leen ma 20,000 like, ma indil leen luy daw ci suuf li ngeen xamut. Parce que ñu bari ci yéen luy daw sax, guys don't have a clue on it. Yes, tap leen live bi na éega 20 grand, ma explode bomb bi. Su dee fii la moo em, mu em fi neex. Tap leen ñu dem ci kaw, ma rajaxe bagaas yi. Aw ma time, yéen xam ngeen ma. Lu ma leen dig jox leen ko. You guys know. Mosuma leen a dig li ma tegut seen loxo. Bagaas yaa ngi fii nii, ma ne fii, su ma ne fii rek bu leen woori. Égalal leen ma live bi. Maa ngi ñëw, dama bëgg mu éeg ci kaw. Liñ leen di nëbba, waruñ leen koo nëbba, ngeen war cee am xam-xam. Loolu leen bëggut ngeen xam. Tap leen live bi mu éeg, ma ñëw tasaare bagaas yi. Waaw. Ki ma jëflanteel si suuf su eboo tey nga ne ma fooguma ne di nga indi wax bi, dinaa ko andi tey rek ma may ci gaay yi. Waaw, waaw, gaay yi ñu ne soxla nañ ko lool. Waaw, gëm sa bopp, defal ni ataaya gi. Waaw. Na live bi egg 20 grand, soo leen ko fi tege rek ma yaabi ko, aw ma time. Waaw, time no man fi giving, straight we go. Yes. Li ma def nii xam naa ñu bari like gu leen ma, waaye ñëw ma fii pour ngeen like ma, ñàkk ma like de, déedéet. Li am, li ma xam, xamu leen ko, moom laa leen di indil, jox leen seen wàlla benn mut sëkk. That is it. Fii like ante moo fi amut. Li am moom la ñoo wax. Li ngeen xamut ma jox leen. Siyaa leen ñu continuer. Waaw. Yaya dafa oote Kanilai voice message. Man nag dama oote live pour wax leen li ngeen yëgut. Ah, kay. Li ñoo tooga si suuf, ñu ne bu leen ko xam. Bugg ngeen xam luy daw. Mais saay saay dinaa ko jox gaay de. Liy daw ngeen bugga ña, buggu leen gaay xam ko.
They are Gambians. Dinaa leen ko jox, bu leen dem fii, na live bi egg. Na egg, na egg, na egg, na egg. Na egg si kaw. Yes. Na egg, na egg, na egg, na egg. Na live bi egg, ma ñëw ak yéen. Waaw. Tey nag ataaya di nga manqué ay bagage because dama tukki woon. Waaw, waaye li fi nang fi. Waaw. Xorom pooleen fi. Baax nga ci lool. Taapu leen de, taapu leen live bi de, lu xew? Taapu leen de. Taapu leen, mën ngeen taap, ma indil leen bagage. Yes, suma ngaam bi fees na teb. Gémmiñ baa ngi fees del. Dinaa leen ko asil nag. Yes. Dem Kanilai. Dem def set setal bi Kanilai. Dem Farafara ñaxi ne Babili mun naa ñëw, xëj na am neen yaakaar ne su ñëwee Kanilai la moo stay. Which is nice. Tap leen live bi rek ñu continuer. Dinaa leen andil loo leen yëgut. Ñu bari ci yéen xamu leen liy daw. No, you guys don't know. Hey, system mooy daw. Game si game. Ñun dañu jàppee ay xam nga lan. Seetaankat yi movie. Yes. Waaye Jammeh ngee wax ak ñii bu baax a baax. Ministre yi ñi wër Barrow. Jammeh ngee ekkati téléphone am di suufoo gaay si suuf. Xamu leen si, xamu leen luy daw. Bugguma mention ay names. Ñu ngi si service bi ba léegi. Rafetut pour ma oo seen tur. Waaye suma ay waay leen. Gis ngeen, ñaari téléphone laa amee. Bii bu xonq la, information rek a dee ñëw fii. Lu ma soxla rek moo dee ñëw fii. Bi may live ak yéen, boobu hello hello la ñu waxtaan. Bro, nagam yaa ngi cool, yeah. Waaw, sis, nagam yaa ngi baax. Waaw, bii pour boobu la. Bii kenn du am nombaam. Am na ñu ko amee. You guys don't know how the system work. Su ñëwee di wax, ñu bari ci yéen xam naa doo leen nangu, because li ñoo wax mooy, ah, moom nekkut ami, nekkut dara. Naka la moo amee yi? Li ma wax gënalut gaa yi. Xam neen ne li ma wax, kii du leen indil misinformation. Ñoom xam neen ko, den ma dee seetaan. In fact sax ñu bari ci ñoom maa ñoom friend leen on Facebook, ñëw ba TikTok. Liñ leen réeral di leen mbaamal laa bëggut man. Moo tax may ñëw di taxaw di jël ay waxtu pour wax ak yéen. Waaye ñu bari ci yéen doo leen dee déglu. Su ma waxee xam naa ñu baree ngi toog, ah, Paako bi wax rek. Ni ma ko sibee. Yes. Sib ma de, waaye li am dinaa ko wax. Yow nga sib ma. Li am ma war koo wax Gambia ni. Boobu mu ngi fii nii. Te dinaa ko joxe. Mbaamal bin leen ni mbaamal. Te ay nit ngeen, waru leen a nekka ñu ñoo mbaamal saa su nekka. Moom laa indi fii di teg. Lijjante information easy wut. Yaya coming 22nd, déedéet, ñu ne 28. 28 bi, bu mu leen jaaxal soo leen gisee Yaya Jammeh. Bu mu leen jaaxal tamit soo leen ko gisee. No. Ñaari wax laa leen wax de. 28 bu ñoo wax Jammeh is coming. Xam nga dañ leen ne woon 22nd. Ñu ne waat 28. Waaye ndax xam ngeen ne Jammeh pare na pour ñëw after bi mu release that audio? Wala sax ndax government ni Adama bi, Yaya ñëwam gënal na ko moom? Olof laay laaka. Yaya gis na ne am na kii mu ne naka you and Jammeh look alike. Of course, suma nijaay la, uncle mu ngee ñëw.
Yes, tap leen live rek ñu egg. One, door leen compter. Number one, government yi Barrow bi, ñi ko surround, fan la gaay yi jóge? Yaya Jammeh. Ñooñu buñ doon ànd ak Yaya, Yaya was a young man. Some of them are young youths. Si government yi Jammeh bi la gaay yi magee. People like Sidi Njie. Sidi Njie. What's the name called? This guy, Youths Are Happy. Modou Sabally. These are people yoo xam ne government yi Jammeh bi la gaay yi magee. Government yi Jammeh bi, lum bon bon moo leen defoon ñoom si nangam, si dara. Da ngeen dee gaaw a fàtte. Gambian bi ñun fàtte yomba na ñu lool. Ñoo ma fii pour defend Yaya. Li ma dégg ci mbiram moo bari. Ño ñu ne ñana ñëw ne ñu ne ay Gambians leen. Tap leen live ngeen siyaa ñu continuer. Ma wax leen li ngeen yëgut, liy daw si suuf. Parce que ñu bari ci yéen don't have a clue. Dégg naa ñu ne, déedéet, man dégg naa fekkut ma ci. Den ma ko dee rootalal fii, ma déglu ba pare ñëw taal live. Ñaari mobile gis ngeen. Ak bi ma wax ak yéen dafa ute. Information neexut, ñun lu ñoo def nii neexut gaay yi. Man laa wax, li ma def gënalut leen. Su leen gënaloon man noppi. Lu bari duma ko leak. Te dinaa ko leak nag. Ba mel ni tennis buñ bona. Mu leak, ngelaw bi peer ba jeex. Yes. Dina am ñu ko like, du am ñu ko like. Yes. Wax ak Gambian bi jafe na torop. Si naka, ci bari ci yéen, li lay seen problème. Danga indi teg ñu ne foo ko déggee. Yow nekkuloo fa, naka ngay amee idea bi? Fan nga jëlee lii? Da ngeen fàtte ne protocol work. When is Jammeh coming? Waaye bu leen ma laaj. Bàyyil génn leen ci loolu. Ñu ne ja, xam ngeen man ki maa gën a xaar sax mooy suma waa ji éegoon fii ne on the 20 la Yaya Jammeh di war a ñëw. Ki fi éegoon ne ma on the 20 Jammeh is coming. Mel ni ñoom ñoo jënd ticket ya. Ca Yàlla. Ne ko airline, xaw ma ban airline la indi de, waaye Jammeh airline boobu, flight boobu, pilot bi sax dina xam ne ebut niti caaxaan. He is not coming. Sam Sarr, Sam Sarr, ñu ne sa nijaay a ngee ñëw, Sam, oncle a ngee ñëw. Man t-shirt yi laa soxla. Naka, Mass Jobe, Mass Jobe 28 ngeen binda de. Mass, yéen dinaa leen lijjante 28. Mass Jobe, dinaa ut sa number call la. On the 28 jot, gisuma Yaya Jammeh, Mass, dinaa la kaa. Dinaa la aj ci kaw de. Si jaww ji. Ak kañ, ñu bari ci yéen dinaa leen indi si plateforme bi, aj leen ci kaw. Because yéen doo leen mun a ñëw ne ma Yaya is coming, 28 jot ba ñu ngee dugga si weer bu ees, December. Ah, déedéet, ñemew leen loolu waay. Xam naa ne jënd ngeen ticket yi ba pare. Ah, Babili ticketam bi 28 la léegi fu mu nekk. Gëm sa boppa dafa xala cool mooy problème bi. Weather bi moo ñaanga fu mu nekk, gëm sa ngi xaw a cool. Waaw, ma teg suma caay naan. Dinaa la naan de yow, dinaa la naan bu baax a baax. Ñu continue. Protocole ay daw ak diplomatie. Fii ñu bari understand nañ loolu. Yaya su demee ba mën a am di got ne moom mu ngi war a ñëw Gambia. Ak ñan la waxtaanal? Ñan ñoo pare si government yi yaa Adama Barrow bi ne Jammeh must come back? Who are these? None. Xam ngeen lu tax? Kenn ci ñoom sawaru ci. Li ko waral mooy ne balaam doon jóge Gambia, ñii la doon feccal ay futan paat, ñii la doon patil biir Gambia. Def naa ñoom lu bari. Te Yaya mu ne dem na ak lan, laptop, iPad xaw ma. So léegi lan la contain? Lan moo nekk si iPad boobu?
Fooguloo ne sa xel war na laa mun a may ne am na transaction yim dox ak ñii, mu ngi ko denca si iPad am bi, loo xam ne bi ñi ñëwee toog wax, waxuñ liñ war a wax, waaye insect dugal ko. Yes, Yaya sa jamono la woon. Oh yes, yaay woon di président. Loolu man it duma ñëw di raay sa gannaaw wi de, déedéet. Yaay woon di président comme Barrow ni mu nekkee nii président, yaaxu yaaxu yi am ñu ko point finger. Jammeh sa jamono noonu la demee woon. Lii mooy dëgga. Ku la wax dëgga, lii la war a wax. Yéen na ngeen gis kilifa si biir kër mutul kilifa, kon day kooku amut njëriñ. Ñu ne la kër bi yaay kilifa, soo yow sa doom yi niñ mel rek baax na. Are you okay with that? Yéen ñi ma seetaan te doon ay kilifa si kër bi, yéen nu seen doom yi mel baax na, loolu ngeen ma fi bugg a wax? Jammeh ñëwam, Jammeh bam doon nekk Gambia di rule, doole bu mu amoon Barrow moo ko amee tey. Lii mooy dëgga. Yéen ñuy waaw, su fi ñëwee loxo bu ko laal, billahi doo leen egga sax si airport bi soo ociwul. Gis ngeen li ngeen di wax ni sax dimbalew Jammeh, because xam nga lu tax government yi Barrow bi ñu ngi koo dégga. Wallahi government yi Barrow bi ñu ngi koo dégga te gënalut leen. Te Jammeh release na wax si wax boobu, Barrow kontaanut ci. Yéen ñuy wax Jammeh su ñëwee ku ko fi laal, hey look, billahi suñ la joxee paaka kanaara sax doo ko mun a rey. Génna leen ci li ngeen nekk. Jammeh ñëwam bi na ñëw ak jaama. Déglu leen de, na ñëw ak jaama. Government yi Barrow bi su paree pour dem ak Jammeh court, because victim yaa ngi fa, ñu dem ak moom court. Du ne Jammeh su ñëwee airport bi ku ko laal, déedéet. Génna leen si loolu. Loolu dafa eete, am na li moo eete, te loolu jagut si biir réew mi. Yéen itamit génna leen ci li ngeen nekka. Jammeh su ñëwee ku ko laal, yow kuy war a jël Jammeh sax ku ko fetelam, te yow ñemewuloo sax pétard wala lifin tear gas. Tear gas sax suñ ko sànnee doo fa taxaw. Soo génna leen ci Jammeh suñ ko laalee. Jammeh ñi xam ne su fekkee dañu war a oo Jammeh ni ñoo jëflantee moom, not ne dañ ko ne cap mel ni ganaar buñ téye. Non, du demee noonu, du demee liñ ko fogee de. Yéen ñu fee ñëw di xaaci, billahi fooma leen li ngeen di xaaci du mut. Yes, Jammeh su ñëwee, Barrow government bi ñoo la gën a xam ne he was a former president. Ñoom tey soo gisee sawaruñ ci lool, dinaa leen wax lu bari li ngeen xamut. Égal leen live yi ñu egg 20,000, ma indi li ma leen bugg a wax fii li ngeen yëgut. Na live bi egg, jox leen ma 20,000 bi rek ma continuer wax leen loo xam ne xamu leen lu doon daw si suuf. Am na luy daw si ron, am na luy daw si suuf, am na luy daw, ma indil leen ko. Waaw, yéen a ngi nii, ECOMOG forces bi ñu ngi fa. Xam ngeen ne ñooñu ñu ngi fa, lu leen fa teg xam ngeen ko. Thank you, jërëjëf for the, you know, gift. Thanks for the gift. Yéen ñuy joxe gift rose, jërë ngeen jëf. Yankuba Touré is still in my, yeah. Yankuba mu ngi Mile 2. Li yóbbu Yankuba Mile 2 xam ngeen ko. Bañ pour wax lim fekkee, lim witness. Moom du ñëw ne Yaya nangam, because lu ko war mooy alxuraan la téye waat. Ñi ñëpp den swearing. Yanks alxuraan la téye waat. Te Jammeh all the time loxom bi alxuraan moo fa nekk, kaamil la dee téye. Li gën a dugal Yanks, xam nañ ne xew-xew bi yëpp ci këram la xewee. Waaye diplomate ni moo woogee mooy ne lii yëpp xam nañ ne suma kër la xewee, waaye duma ñëw ne Yaya nangam sangam sangam, because jamono boobu ñeenay dañ doon def loo xam ne sax ñoom xam nañ ne sax li leen daan neex la rek. Waaye comme Jammeh as a kilifa si biir dëkk bi, ñu ne war na cee mën a xam dara. Sa kër su yëngatoo, yow as a kilifa war ngaa mun a lijjante lu yëngal sa kër. Moo tax tey man ak yow yëpp ñu ngi taxaw ne Jammeh, Jammeh, Jammeh.
Mooy woon bàyyi si dëkk bi. Waaye ondaam lu doon daw, ñeena ci army yi ñëw TRRC ne ñoom nangu nen ne ñoom ñoo nangam nangam, waaye Babili moo leen santa. Ñoo ko wax, vidéo yaa ngi fa. Yes, xam nga jamono yooyu noonu, is it Edward la xawma, kenn ci ñoom biñ ne jën rey kenn si journaliste yi jamono boobu, xawma Peter la, xawma Edward, kenn ci ñoom mu ngi takkal loxoom bi. Fekkee ngeen loolu. Ok, army bi ni mu doon demee mooy obey and complain, waaye Gambia army ñeenay jongula si ñeena ci ñoom, they do whatever they feel like to do because of lan la? Bagaas yi ñu doon use la, naan yi ñu doon naan di màndi ak yi ñu doon dugal ci seen biir boppa yi, yooyu yëpp amoon na fa. Moo tax suñ laa jëli duñ dee sóoba, ñu ngi xaay. Yes, suñ laa jëli kenn ci ñoom du sóoba, ñëpp a ngi xaay. Oh yes, yi yëpp amoon na. Yes, dañoo naan be màndi, dañoo def lu leen ne, yi yëpp amoon na biir Gambia. Tap leen live yi, man li ma wax duma ci dellu gannaaw. Waaye gis neen Sana jóge all the way Germany ñëw, ñu jox ko passeport yi Sénégal, mu mun a ñëw dugg ak Gambia. Déglu leen de. Sana fa moo liggéey du fa mun a continuer because dañ ko oo ne dafa war a ñëw wax ak Gambia ne because turam feeñ na ci mbir mi lool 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 lool. Ñu woon ko ne fii nag ñu nit doo ñu mën a liggéeyal fekk nga dem seetal sa boppa. Kooko mun a ñëw toog woon Gambia ni ñaata nit la rey, wax ko ni ñëpp dégga. Ñeneen di ko oyee hero. Ma ne leen ndeysaan, ndeysaan, suñ ñàkkaa jàng bi ba am si xam-xam, kii la ñoo ooyee hero? Reykati nit la Gambian bi di ooyee hero. Laa xam ne ñeneen seen yéen liñ leen fayal pour school, da ngeen demoon lekk ji lunch. Reykati nit da ko ooyee hero, loolu naka la mu ne am? Ku rey ay nit, ñaata nit, yow nga taxaw fële di ko tàccul ne hero la because lan? Dafa ñëw uyu si TRRC. Déedéet, li tax mu ñëw uyu si TRRC, moom fi moo liggéey ñoo bëggut ku leen di liggéeyal sa loxo taxa deret. Moo tax ñoom Sabally dem uyu ji, moo tax mu dem uyu ji. Lii ngeen war a understand. Ay ñu bari understand nañ luy daw. Waaw, Sana jàmbaar la, Sana is a hero. Ndeysaan, dama leen dee yërëm sax yéen ñu dee wax loolu. Ku rey nit ngeen ne kooku hero la. Léegi ñuy protect réew, ñooñu lan leen? Ñuy protect réew, gis ne réew bi dañ koo protect, ñun ñu dem moo gën. Ñooñu lan ngeen ni ooyee gaay? Fekkee yéen a mun a ooyee reykati nit hero ne because ñëw na uyu si TRRC. Kon yéen ñiy protect réew, ñooñu lan leen? Foog naa ñoo jagleel pour oo leen hero de, parce que ñooñu den defend réew mi. Yes. Ñun nag understanding bi leen amul.
Man, big man.
Yo, big man, wagwan you? Yes, fresh no man. Yes. Ñoom xam nañ ne Jammeh toogam biir Kanilai favourwul leen because surrounding area bi si kuuru kaara boobu am na am yoo xam ne ñu ngi loyal si moom, den loyal si Jammeh. All they saying is Jammeh. Ñoom moom rek la ñoo waxtaanee, moom rek la ñoo waxtaanee. Moom moo leen def si tranga. Ñoom noonu leen ko gisee si tranga, moo leen di reyal xar nag, Futan part bi xew Kanilai, ñu tëddal nag yee gëlëm yi, reyndi yëpp, dunda gi sakkan lool, kaar masha Allah. Loolu leen xàmmee ci moom. Bridget.
How's it going?
Yeah, it's going good, man.
It's been a long time.
Ah, family, I was traveling, you know.
Yeah.
Yeah. Those days I was in Nottingham, you know.
Oh, yeah.
Yeah, man.
Family is good, yeah?
Yeah, all good, alhamdulillah. How about you?
Ah, not too bad.
How's work? And this cold weather, innit?
Yeah, it is, man.
Yeah, it's freezing. Definitely. Lam woon pour Yaya 6 months dafa war a ñëw léegi. Ñun ñu ne Yaya, ñi ñëw TRRC den tuumal Yaya, Yaya na setal boppam. Ñu dégg Fabakary ne ñu jaay asset si Yaya yi, moom xam na ñan la. Den Barrow, defal ñu feebo bi rek. Yow yaay président bi tey, defal ñu feebo bi. Fabakary mu ne ki nga jël teg si National Assembly bi, mu ne xam nañu jaay asset si. Jarutoon sax Yaya di war a ne damaa ñëw sax. Fabakary waroon naa leeral yépp, fóot bu set. Sosey ñu ne kuuroo ka koy kolon daal la. Ñu ne sooy fóot, demal si boori teen, fa la moo setee, foofu doo manqué ndox. Kuy fóot si boori teen, ndox du la manqué. Fabakary moo ko wax si gémmiñam. Léegi loolu waruta mun a jël Barrow time. Waaye moom Fabakary ci boppam dafa jam fa Jammeh. Moo tax ma ne leen lii suñ ko waree gas, suñoo war a jox, suñoo war a gas bay gas bay jot ndox bi, ñu bari duñ pare pour naan. Xam nga lu tax? Seen loxo si taxa. Waaye tamit Yaya, ni nga bugg a duggee, kenn du ko duggee si dëkka de. Man su ma doon Barrow sax naa ne déedéet, because at the first place, wax yi génn si gémmiñ Yaya moo métteegum, dafa métti lool. Yes, dafa métti. Kenn du waxee nii. Yaya, yow njiit nga woon, lim bon bon. Yo, General. You good, man? How going you? All good. Babili ni mu ko bugg a defee. Jammeh ni nga ko bugg a defee, duñ ko dee defee noonu. Jammeh, you was ex-president. Dëgg la, ex-president nga woon, nekkaatuloo ko. Ñëwee nii Gambia, déedéet, du nii la, because Gambian bi ñu bari seen fit yaa ngi dem, ñemewuñ. Façon information bu mel ni dafa tiit lu ñu bari, daf leen ragal loo, because li ñoo xelaat rek mooy kii su ñëwee nit ñami dañu ànd ak moom again, te which is right. As I'm speaking, APRC militant yaa ngi toog, supporters yi, fans yi ñu ngi toog, ku ñoo xaar mu ne ñu ne mooy Jammeh. Gis ngeen ko not long ago, ñu ngi dem Kanilai, dem toppatoo ñax yi, fara fara foofu, make the place look good. Xëj na Yaya foofu la moo dem, awma ci idea, waaye day si xelaat ak bàyyi xel, nuru na ne kon su ñëwee Gambia, Kanilai la moo dem base. Xam nga ban arrangement na am, li gaay waxtaan, I don't know. Waaye day ñu ngi fara fara ñax yi Kanilai, ñu ngi ko béyal bem rafet. Maanaam su ñëwee foofu la moo dem. Loolu lu gaay programme la, des na si ñoom. Suma live bi am na ki fi eeg mu ne Yaya on the 20 la moo ñëw. 20 ngee passé, léegi ñu ne ma 28. So ban mooy cee ban? Ndax gis ngeen ticket yi Yaya bi ne 28, 28 la moo ñëw o on the 20? Loolu yéen a ma ci ëpp xam-xam. Duma APRC. Liy daw xaw ma ko, waaye day naa leen mun a wax li tax tey government bi nanguwuñ Jammeh ñëwee noonu. Ñu ci bari ci ñoom dañ tilim. Ñu ci bari ci ñoom xam neen ne Yaya am na lim leen xamal. Cause xamalante la, danga ma xamal dara, ma xamal la dara. So suñu waree daje si taabul du nekk waxi caaxaan. Nay leer rek, yëpp dina war a mun a leer. Yes, su waree leer yëpp ay war a set. Yéen ñuy oote, may leen ma, ma dugal leen benn par benn. Yes, waaw, ñuy oote te bugg a join plateforme bi, jërë ngeen jëf. Waaw, tey nag date ñaata la? Cegal leen ma calendar bi, date ñaata la? Ñu doon wax ne dina ñëw balaa date nangam. Egg gudde lu xew?
Fu mu nekk ñaari wax laa nekk di dégg. 28 fu mu nekk ñu ne. 28 tamit, lu soosee dee wax, wo fana man jam fa. Yes, Titi, na nga def? Yes, big man, wagwan, you good? Respect, no, man.
All good, yeah.
Yeah, alhamdulillah.
Nice.
Titi. Yo, bro. Hello. Bro, mbaa am nga network? Bro, dégguma la de. Your network is breaking up, bro.
Ma ne yaa may dégg léegi?
Waaw, léegi yaa ngi baax, yaa ngi baax. Yeah, take care, man, fam.
Naka mu?
Yeah, alhamdulillah. Bro, naka mu nag, yaa ngi ko?
Naka waa foofu?
Yeah, ñu ngi nii sant Yàlla.
Sant Yàlla, bàyyil ataaya bi.
Ah, ok.
Bàyyi ataaya bi, bàyyi ataaya bi.
Ok, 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 ok. Titi.
Waaw, maa ngi nuyu Gambian si yëpp. Xam nga sa plateforme bi kay moom kay dafa am njëriñ trop, trop, because da nga dee wax lu am ne ñun dañu ñëw boy di xamante lu am ne xamuñ ko.
Yes.
Yaa ba xam nga man lu may wax mooy comme Yaya Jammeh ñëwam jarul tiit, jarul ragal, bro. Yaya Jammeh du indil fetel mu ne dafay ñëw Gambia, because Gambia ñun Yaya Jammeh dafa bëgg Gambia, Gambia kay dëkkam la.
Yes.
Adum am na right tamit mu ñib si.
Ok. Ok, léegi su waree ñibbi, as a former president, and am na li tax mu génn dëkk bi, su waree ñibbi si, wax yi ñoo dégg nii, war nañ koo mën a dégg ci gémmiñam, ndax leneen la war a nekk? Yow si sa xelaat, noo foog?
Mooy lan, mooy lan?
Mooy woot sim jiital ni, woot sim teg nii, xaar leen ma, su ma ñëwee di ngeen xam ndax yéen a moom réew bi, ndax maa moom réew bi. How do you see that content, that words, those words?
Bro, Yaya Jammeh loolu lay waxee. Comme xam nga Yaya Jammeh, am na ñoo xam ne ñoom xamuñ ko. Yaya Jammeh loolu lay waxee, bro.
Ah, noonu la dee waxee.
Yaya Jammeh loolu lay waxee. Yaya Jammeh am nga lu muy wax la, loolu lay waxee, bro.
Ok.
Adun tamit luñ ko teg si kawam boobu tamit, xam nga comme doomu adama kay, lu ñu teg si kawam moo tax moom tamit mu ngi react loolu.
Ok.
Xam nga ñun dëgg lañ bugga na, nekkuñ dëgg lañ bugga. Ah, ñu bàyyi ko mu ñëw. Ku nekk nga xam foo teg sa tànka. Waaw, Adama Barrow tamit mu xalaat, mu xam moom tamit dafa musoon a dem exile nag.
Ah.
Ah?
Barrow exile am bi niroowut ak Yaya Jammeh bosam de.
Non, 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 yaa xam nga tamit Yaya Jammeh su nangootoon tamit Barrow du ñëw Gambia de.
Ah, nga ne?
Yaya Jammeh tamit su bañoon, Barrow du ñëw Gambia de. Barrow tamit dafa demoon exile. After gaay bàyyi ko mu dugg si réew mi. Moom tamit dafa war a bàyyi Yaya Jammeh tamit mu dugg si réew mi.
Mu dugg si réew mi. Waaye Yaya ni moo waxee nii, fooguloo tamit moo gën a merloo Barrow. Ah, dinañ xam kanay président bi.
Ma ne, bro.
Looloo tax Barrow di defante.
Bro, ana doo dee xool Barrow depuis mu dem fale, mu ngi wax yi fi Yaya Jammeh. Xoolal suy wax rek si gannaaw lay xool, ana ku ko guide muy si gannaaw. Boy, bro, Barrow dafa tapet. Soo fekkee moom dëgga dëgga, président la. Jarul muy tontu Yaya Jammeh sax. Dafay toog mu xaar ko. Bro, yow nga tuumal ma sàcca, ma ne la maa ngay ñëw. Léegi looy waxati? Ñun heure boobu yëpp la ñu war a kontaan.
Non, nun Yaya ni mu bugg a ñëwee.
Waaw.
Si biir waxam dafa bugg a wone ne, xoolal, dégguloo mu ne ko ñi ñoom faloo. Xam nga loolu foog loo tamit moo merloo sax Barrow.
Ana loolu kañ la? Loolu ban façon vidéo la?
Ma play ko ndax ma dugg ci vidéo yi.
Non, non, xaaral, xaaral, because man loolu dégguma ko.
Ok, moo tax ma ne xaaral ma dimbale la tuuti si audio yi.
Aca waxal, waxal, aca playal, playal ma dégga.
Ok, ñu dem ak bi ñu xool.
Battery
Jox ma time rek, jox ma time.
Connected to DJ Ziransi.
Benn problème.
Jox ma time rek ma def bii nii, ma type affaire yi proper sax. Jammeh coming back home, Jammeh coming back. Ok, ñu check audio yi fii tuuti.
You think I'm afraid of going to court? When you people, in fact, I will not say much further. But whoever wants to work with me, work with me. By the grace of the Almighty Allah, I'm coming back. Whether anybody likes it or not. So if people think that, oh, going to ECOWAS and whatever, some people are made to believe, yes, he's not coming back. Maybe by the time I come, I'll not find you there. Because most of the people, some of the people that were saying that are gone.
Dañoo daw. Yaa ngi dégg wax boobu.
So how would they know when I'm coming back? They even went to marabouts.
Ah, sëriñ yi, xaar la.
That I will not come back.
Waaw. Waaw.
Go to any marabouts. You've been going to marabouts. Benin, Mali, Guinea, Bissau, everywhere, taking my name.
Waaw. Ah?
What will happen to me is what Allah has designated even before I was born.
Tap leen, tap leen ngeen siyaar. Jammeh ngeen, Jammeh ngeen ñëw.
Nobody can change that.
Mukk.
If Allah decreed that I'm going to die, the day He decreed it and the way I'm going to die, that's the way I'm going to die. So I'm not afraid of death because I believe in Allah. So let me be very clear. I will not tolerate any sort of blackmail. What I said is very clear, and I'm not going to answer any more questions. If you love your country and if you have sympathy for the Gambian women and children that are suffering on a daily basis, and every Gambian is suffering, in fact.
Babili, may leen ko rek, may leen ko rek. Déglu leen audio bi, fay leen mic si.
If you have any sympathy for the people that are suffering, come and join us. Join the APRC if you have not joined already.
Okay.
We are the only government that can give you proof of what we are able to do.
Tëjal sa mic bi, yow mu nekk si kaw, tëjal mic bi.
So anybody who wants to leave APRC also, you are most welcome. Bye-bye. I want to thank those who have been working very hard under very difficult circumstances and sometimes under hostility, in a hostile environment, but you stood firm. May the Almighty Allah strengthen you and give you more courage. The road to freedom can be very far, can be very short. But you will eventually, with trust in the Almighty Allah and putting all our faith in the Almighty Allah, we will reach the freedom destination. I want to thank every one of you, both at home and in the diaspora, who stood firm and tall to support the party. I want to thank every one of you. May the Almighty Allah guard, protect, guide, and shower His infinite blessings, infinite bounties, And infinite mercies upon all of us.
Tap leen, tap leen, tap leen. Tap leen live bi, guys. Yéen ñu nekk si suuf.
May the Almighty Allah
Amin. Nday, ne leen amin waaye yéen itam.
Grant us perfect health, Perfect peace, Perfect prosperity, and perfect happiness throughout our lives in this world.
Ne leen amin.
And may the Almighty Allah
Ne leen amin.
Grant us the highest Jannah in the hereafter, because that is the most important achievement in a human being's life. Allahumma amin ya Rabbil Alamin. Allahumma amin ya Rabbil Alamin. Allahumma amin ya Rabbil Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Don't run away.
Don't run away.
If you live in England and you're
Okay. As you heard the city.
Yeah.
Am na bi ma nekk di find out mooy bi ma check bi mu waxee ñu follow xaw ma something like that. Let me still go on videos.
Okay.
Soldier of the Gambia.
Yes.
Thank you so much.
These are the, I mean, like the live records. I mean, like, okay, let me try and check on this.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Interim party leader, deputy interim party leader.
Well, anyway, I will play the rest. Many people are here, you know. So what am I gonna do is, let me, yeah.
Yeah.
Let me start.
Now, bul dégga, bul dégga, gom sa boppa. Posal loolu, posal loolu.
Okay.
Because man lu may sànni suma kàddu mooy.
Mayante leen, kana taal ni mic am bi, ku si kaw username bi, bala ni nga fay mic bi. Borom username bi, sa mic baa ngi on.
Suma boss bi.
Guy with the username. Your background is too noisy, you know. So please.
Ok. Gom.
Yes, Titi.
Man lu may wax comme suma opinion.
Yes.
Mooy jaru ñu xaajante, jaru ñu saagante. Understand nga? Waxin taxut comme ñun lu ñu war a def duñ ko def. Mooy Adama Barrow mooy comme man lu ma koy ñaan mooy comme APRC supporters. Mooy mu ubbi ko bunta pour mu ñëw. Xam nga exile dafa métti, bro.
Yes, of course.
Adu Yaya Jammeh tamit lu ko merloo tamit mooy comme agreement buñ ko sign ba léegi gars yi waxuñ ci dara.
Right.
Understand nga? Waaw, loolu moo tax tamit mu ngi koy force di wax waxi yu am ne comme day méttiloo président bu nekk foofu.
Waxi mer.
Waaw.
Ok.
Adu man tamit gom naa comme ñu am ne gom xaaral ma wax la de benn wax bu am ne tamit da nga koy binda nga denc ko sa néeg.
Aha kañ.
Waaw, because Yaya Jammeh tey de su nga ne Gambia keep ñu yóbbu ko court. Bro, ñeneen ñi tamit da nga war am na ñu am ne dañu dugg kaso sax, yow sax doo ko foog. Moo tax ñoom ay Fabakary Tombong Jatta ñu ngi teg tànka. Because Adama Barrow ak Yaya Jammeh amuñ benn problème.
Waaw, léegi lan mooy problème bi fii nii? Because su fekkee agreement 6 months kii ñëwul, léegi it's coming to 10 years. Lan mooy daw? Because come on, you know ne Jammeh wanna come back. Yow xam nga ne Jammeh fi mu nekk noonu génnalu ko, dëkkam la bugga, you know. Jammeh wanna come back and go to Kanilai, you know.
Yeah. Bro, yow sax ka nekk fii Europe, boy, only 2 years, boy, da ngay def fed up, bro. Exile neexut de.
Ok, waaye I mean, like, si contexte bi nekk nii, yow foog nga ne, dama laajte rek, ndax is this the way li Jammeh war a wax ak Barrow ne danga war a force ñëw by force? Ndax there is another context bu mu war a use than
Non, man foofu nanguma loolu, because xam nga Barrow soo fekkee sax dafa tooy oo mutut oo loolu, because suñu président la.
Ah, yes.
Because tey de doole moom bu mu amoon démb, Barrow doole boobu la am.
Am, yes.
Understand nga?
Tap leen ngeen siyaar, jërëjëf, dégg
nga. Am nga man Yaya Jammeh laa bëgg, Yaya Jammeh laa dee nooyee, suma sëriñ la.
Sa sëriñ la bu mag a mag sax.
Waaw. Ba su ñëwee pour ñu waxante dëgga, bu jaru ñu waxante xol.
Mooy teetee de Adama Barrow moo nekk ñun yëpp suñu président.
Waaw, léegi yow ma laaj la last question bi, because ñu eeg bari neen. Yow tey fu mu nekk nii, su dara desul, Jammeh is coming back. I mean, fooguloo ne Adama Barrow nit yim am nii te jóge APRC, fooguloo ne ñi ñëpp dinañ ko jam faa delluwaat ci Yaya, te loolu la Adama Barrow
Loolu, bro, loolu laa la nekk di la wax, because ñoom Fabakary Tombong Jatta ñoo nekk di tegi tànka.
Ok, right.
Ñoom ñoo nangul pour Yaya Jammeh ñib si. Xara ma wax la, xam nga yeneen saa ñu ne ay passeport la di amut. Boy, Yaya Jammeh du ñëw, Yaya Jammeh du ñëw si airport bi de.
Du ñëw airport.
Yaya Jammeh 7 days lay laal de.
Seet baagwee bi.
Dañu jég-jég rek ñu ne ay bato am na bu teer Gunjur wala Sanyang wala Tanje. Yaya Jammeh foo ñu jokk asylum. Toogal fii rek. Anga fu nekk ni gaay ñu ngi téye ay airport, ay Yundum airport, déedéet. Foofu du foofu de.
Ah, Jammeh du ñëwee foofu.
Non, Jammeh du ñëwee foofu de.
So 7 days bi la moo jël. Ah.
7 days bi lay laal.
Jërëjëf Titi, ñu egg ci kaw, ah.
Maa ngi nuyu Gambian si yëpp. Yàlla ñun ñëpp ñu am jàmm. Waaw, because man bugguma pour Gambia ñu nekk fii di saagante comme Yaya Jammeh ak Adama Barrow. Taxul ñun suñu Gambian si boy mu ñu yaaxu. Non, bro, Gambia ñu ñoo ko moom. Adu ñu ñaanalante tamit jàmm. Yaya Jammeh li nga ko bañ a bañ a bañ, bul ko ñaanal kaso. Loolu baaxul.
Ok.
Waaw, man loolu rek laa lay ñaan Gambian si.
Jërëjëf, jërëjëf Titi. Ñu egg ci kaw, next to you ñu ngi am, yes, yeah. Attack la xaw ma Atik, I don't know whatever name called. Yeah. Bro, on sa mic. Tika. Atika.
Waaw, ok. Ok, jërëjëf, maa ngi leen nuyu yéen yëpp waa
Mun nga làkk soose, niŋ i lafita, i se Mandinka kaŋo fo noo, right? Suruwaa wala Mandinko?
Ok, doesn't matter. Suruwaa, Mandinka, English, French. A bee tu n si a fo noo.
Yes, greeting, sister. Okay, i se continue now. Take one, then nu làkk boobu, ah?
Ok, n be miŋ fo la Gambiyankoolu ye, n be ali kontoŋ na, n be ali jayi la, n be ali tentu la. Ŋa bii ko Ala koolaa Gambia ŋa wo le je, I'm a citizen like Gambians.
Right.
Then, n be miŋ yaama, nte maŋ tara politikoo kono, bari ŋa right soto ka n na country diyaamu.
Yeah.
Nobody can stop me that.
That's right.
Ali se n moyi niŋ hakkiloo la. Ali se n moyi niŋ hakkiloo la. Hadamadiŋo maŋ timma.
Guys, tap the live, tap the live. Yes. Continue.
Anduŋ nene te timma la. Niŋ i ye kuu kuu je duniyaa kono, a be baŋ na. Ala la feŋo, Ala miŋ Ala, wo te baŋ na. A te siinoo la, a te jinkoo la. N na bankoo luwaa kitaaboo bi jee le.
Yeah.
Ali si hakkiloo tu. Ntolu doolu mu sibileŋolu ti Gambia. Doolu maŋ ke sibileŋo ti. Yaya Jammeh, a ye bankoo ɲiŋ kanta. A ye bankoo kanta 30 something years. A naata bankoo mara 22 years. Is 55 years.
Yes.
Ŋa a miira luwaa kitaabu te Gambia kono a maŋ miŋ loŋ.
Tooɲaa lem.
Ali ka n moyi le.
Baake, baake.
Moo miŋ ye bankoo kanta.
Tooɲaa lem.
Moo miŋ ye bankoo kanta 30 something years. N si a fo noo 30, pour a ye kaaɲaŋ doroŋ, 30 something years.
That's right.
33 years. A naata ye bankoo mara 22 years is how much? It's not 55. Niŋ n maŋ mistake.
Yeah, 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 you're right.
Luwaa kitaabu te banku kono miŋ ti ye a loŋ ko a be Gambia kono, miŋ mu Gambia luwaa kitaaboo ti, a maŋ miŋ loŋ a ti jee.
Tooɲaa lem.
Anduŋ 55 years, ntolu le ka Yaya Jammeh joo, Gambia diŋo le ka a joo.
Haa. Tooɲaa lem.
Continue. Tooɲaa fo tooɲaa nteŋ?
No, no, continue. Tooɲaa lem, of course.
Woto Gambianolu, moo wo moo be daa wo daa, n si hakkiloo tu.
N kana luwaa muta n buloo kono, luwaa moo taa nteŋ, Gambia le taa mu. Niŋ i ye a moyi ko Gambia, luwaa kitaaboo bi jee. Ntolu sulata Yaya Jammeh la. Ntolu sulata Adama Barrow la. Ntolu sulata doolu mama, doolu mama, doolu maŋ ke mama ti, wo lemu Jawara, n foota a la le. Bari ɲiŋ this president fuloo, n maŋ fo a la, alhamdulillah, ŋa Ala tentu. I bee mu Gambia citizen o ti.
Right.
Yaya Jammeh bawo n sulata wo la. N sulata a la, a ye tiɲaaroo ke, a maŋ tiñaaroo ke. Niŋ a naata, kese kese be bo la jabato.
Jabato, yes, straight.
Bari ka a fo ko Yaya Jammeh niŋ nte naata miŋ be ke la. Na, Gambia noo lem. A ye tiñaaroo ke, a maŋ tiñaaroo ke, niŋ a naata, niŋ luwaa ko i be a faa la, i ye a faa, niŋ luwaa ko i te a faa la, i te a faa la. Fo luwaa be naa la, a ye moo ɲapitenta, a ye faa pam. No. N na luwaa buŋo bi jee le.
True. Tap the live.
N na luwaa buŋo bi jee le.
Tap the live. Ali live selendi. Luwaalu be jee le.
I ye a moyi le.
Haa.
N na luwaa buŋo bi jee le. Bari moo wo moo ka kuri naŋ a safurla, moo wo moo ka naa ne, moo wo moo ka naa le a fo, haa, Yaya Jammeh m be a ke la teŋ, Yaya Jammeh m be a ke la teŋ. Hey, n kana kuma fo, ay, Adama Barrow a keta teŋ, Adama Barrow a dunta teŋ. No, ŋa respect, ŋa Adama Barrow buɲa as a president, ŋa Yaya Jammeh buɲa his president. Ŋa a loŋ ne ko luwaa bi jee le. Adama Barrow tooɲaa tooɲaa a maŋ mee, bari a ye luwaa loŋ ne saayiŋ. Tooɲaa semboo miŋ be, ŋa semboo miŋ dii Yaya Jammeh nuŋ, wo semboo ŋa wo le cika ŋa a dii Adama Barrow.
Tap the live, tap the live, ala siya ŋa continue. Haa, tooɲaa le, wo mu tooɲaa.
Moo morondiŋ, moo morondiŋ, i kana kuma fo miŋ te ye a loŋ ko a si i la bankoo bali taa la. Kaatu muŋ ne ye a tinna i ye kuma fo miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na a fo la. Because Yaya Jammeh is right time, a ɲanta naa la le, a ye naa, a be taa la miŋ na, a ye a soto le. I ko a ye a farafara le, i ye a farafara le pour a ye taa jee. A naa ye a taa. Niŋ bankoo luwaa sulata a la, i ye a kili naŋ, i ye a ɲininkaa, ŋa a loŋ miŋ be keriŋ.
N se ɲininkaa noo, Right, thank you.
Welcome.
All right. Ɲiŋ context o meŋ Jammeh diyaamuta a la, is that the right context? A ɲanta diyaamu la ɲaameŋ?
Waaye Gom, naka?
Bro, Michael, Modou, baala ñu rek. Dinañ la jël after, you know. Di nga ñëw, baala ñu rek nga lifin agum mic. If not rek, dañu am echo. Yes, ŋa ɲininkaa meŋ na, wo le mu. Context o meŋ Jammeh be diyaamu kaŋ. A la context meŋ na a ye a use kumakaŋolu kono. Fo a ɲanta diyaamu la wo le ɲaama?
Ok, i ye a loŋ banku diŋo, ntolu ŋa démocratie soto le. I ye a loŋ banku diŋo le mu a ti. Démocratie bi jee Gambia. N na luwaa kitaaboo, démocratie bi jee le.
Fay Biram, baala la gum leen ma, yéen ñu nekk si suuf. Naa leen jël si kanam, su kenn jeexale. Aha, yes, continue. Time o te jee, jamaa le be duuma. N ke tel batu. Ŋata, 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 luwaa, yes. Démocratie be jee le, yes, and what? Continue.
Iyo, démocratie bi jee le. Hani nte faŋo miŋ te a loŋ nte, I'm a nothing. But I'm a Gambia citizen. Ŋa right soto ka a fo ko hani Adama Barrow ko a be nte muta la, n be a fo la haa, diyaakuyaa, i be n faa la, i te n faa la, n be naa la diyaakuyaa, ŋa a je n be miŋ ke la, niŋ i ye a noo i ye n faa, niŋ i ye a noo kana n faa. Ŋa right soto ka wo fo. Because I'm a citizen. Niŋ n naata, niŋ a be muta la, a ye n soto, niŋ a be muta la, miŋ ɲan. Haa, i ye a loŋ, n be naa la niŋ n na semboo la, bari semboo be Adama Barrow le bulu.
Oh, okay. Thank you. Thank you.
Semboo miŋ be a bulu, wo loŋ muŋ semboo ti, wo loŋ n na luwaa kitaaboo. Taama la n kaŋ, ŋa miŋ ke, n maŋ ɲaŋ na a ke la, ŋa miŋ ke, n ɲanta a ke la, a be taa la niŋ luwaa kitaaboo la. Kumoo mu kumoo ti, bari n na luwaa kitaaboo ɲanta wo le numa la.
Okay. But Jammeh ka diyaamu contextual meŋ la, don't you see ne ko ate ye a miira ko still now he's a president? Huh?
No, kumoo kana bula nooma. Ntolu ɲanta bula la miŋ nooma, wo loŋ ko Gambia la luwaa kitaaboo ɲanta sembe la wo la. Wo le bi jee.
So, a ka munta ko, like, niŋ m be moyi la, Jammeh lafita taa la with luwaa kitaaboo ɲiŋ na, bari ɲinnu maŋ soŋ luwaa kitaaboo. But remember ko, these are people whereby wolu niŋ Jammeh le mu nuŋ, Fabakary and the others, and these are people whereby bii wolu le be Barrow sembentuyaa kaŋ.
Don't you think ne ko biriŋ Yaya ɲiŋ release, kija faroo ye a tinna ko i te sawar noo la kotenke fo Yaya been coming back to Gambia? I ye a je ɲaadii le?
Because everybody know the Yaya Jammeh is a soldier. Is sojaaroo le mu a ti. Kabiriŋ Yaya Jammeh a be kaliloo la, moo bee ye a je la ko niŋ a kandita, waatoo miŋ na a be president, niŋ a kandita, duŋ YouTube.
Yeah, yeah, yeah.
Niŋ a kandita, a be wura la a ye nifuŋo duŋ, because I'm a soldier. Because sojaaroo, a maŋ ke, Yaya Jammeh is not private soldier. Everybody know that. But sojaaroo la diyaamoo le wo ti. Bari a si diyaamu ɲaa wo ɲaa, a ko, ali kana, ali si luwaa respect. Ali si ali faŋ respect. Moo wo moo ye sii i la side. A wo le fo. Yoo.
Okay.
Bari niŋ a tara a ko, m be naa la, luwaa ye miŋ fo, luwaa ye a noo, luwaa maŋ miŋ noo, m be naa la, wo ye a loŋ ko is offense. Bari a maŋ wo fo. Bari a ko moo wo moo i si luwaa kitaaboo respect, i si luwaa respect, i si i faŋ buuɲaa, ali kana taa niŋ violation. Wo loŋ ko a ye luwaa buuɲaa le foloo. So,
okay, so saayiŋ, m be ɲininkaa la, I'm gonna ask you this last, then ŋa sele doolu fanaŋ be santo le.
Okay.
Okay, Jammeh la naa.
Doolu be santo, yeah.
All right. Yaya la naa, ŋa a moyi ko doolu be a fo kaŋ 20 something, doolu be a fo kaŋ on the 28. I ye a jiki ko a bi naa on the 28? I la miiroo fee.
Haa, i ye a loŋ, nte le ŋa a fo. Nte le ŋa a fo, m be naa la, nte le a fo n te naa la. So, ate le ye a fo. A ko a be naa la in this month, November 2025.
Yes.
So, ŋa a lamoyi November 2025. Niŋ a faata, December loota, m maŋ a je. Wo loŋ ko, i ye a loŋ kuma kenseŋ fo fanaŋ bi jee le, tooɲaa kuma fanaŋ bi jee le. I ye a je le. So then, niŋ a be naa la with permit, m be a loŋ na le, niŋ a te naa la with not permit, anduŋ a ɲanta naa la le. Kaatu a la country lem. Miŋ be ke la a ye ke, bari a la country lem. Janniŋ a be daa, a maŋ ke a la country ti. Niŋ a ye i faa i la bankoo to, niŋ a ye i baluu i la bankoo to, i ye i baadee i la bankoo to.
All right. A baraka baake, Mr. Man. Ŋa sele santo.
Yeah, this is my point.
We have
Okay. Okay, saayiŋ n se n jindi noo le, niŋ i ye a noo.
Thanks for your develop. Baraka baake, i moo kende, for your time. Okay, nonetheless, next.
Gom.
Not you, not you, not you, not you. The guy ki si suuf nii. Asbaba la, I don't know. Asbaba.
Waaw, suma bro, nuyu naa leen, ku nekk sa tur ak sa sant.
Mu fay neen la lu bari, na nga def?
Waaw, di leen wax juma mubarak tamit.
Yee, Yàlla ñu Yàlla may fekkee ajuma yu bari, na nga def?
Waaw, amiin, amiin, ak wér gu yaram, you know.
Yes.
Yeah, anyway, man daal lu ma bëggoon a contribute, moom bu mu ko wax, kenn tegut goon si boppam bi, kenn joxut ko lem mu naan, ndax du moom moo jóg mu ne dafa bëgg a ñëw. Then te moom xam na di consequences yi fa nekk.
Li ko xaar, ah?
Understand? Ma ne dafa utee ak ñun nga xam ne ñun anytime mun nañoo jóg ñu dem, kenn robul ñu, nekkul suñu tur, nekkul ci social media bi ne ñu ut, waaw, moo xam na lu leer lu ko faa xaar. Then su waxee ne dafa dem, then moom ready na pour loolu yëpp. Ba pare soo dégloo si audio bi, moom loolu la wax. Moom mu ne lu Yàlla digal pour moom, du ko mun a rëcca.
Yes.
Lu mu war a deeyee, lu indi na war a demee, loolu alam yàllam, loolu Yàlla ko xam. Ndax du? So loolu kenn du ko mun a rëcca. Then man, I'm fully support with that word.
Dëgg la.
Ñu ñoo nekk si lëndëm.
Tap leen ngeen share, tap leen ngeen share. Dëgg la.
Understand?
Ah, kay.
Waaw, ñu ñoo nekk si lëndëm, you know. But man support naa ko si lu mu wax noonu, te am na right pour mu ñëw, bro. Leena la. Ndax nu mu bugg a ñëwee, ndax dafa bugg a ñu welcome ko, tegal ko red carpet.
Non, mu ne soxla na red carpet bi. Soxla na ko, mu ne soxla na ko.
Waaw, loolu tamit dafa des si Barrow ak government am bi. Loolu tamit dafa des si Barrow ak government am.
Ak government am, ñu lalal ko red carpet.
Waaw, mbaate ñu bañ koo lalal. But am na full right mu ñëw.
Right.
Waaw, man loolu laa gëm daal.
Ñu continuer, Hadi Touré. Aha, continue bro, ñu dem.
You know, ba pare si ñëwam tamit, dëgg Yàlla, soo gisee mu ne dafa ñëw, man believe naa ne mu ngi am evidence yoo xam ne su ko génnee dinañ xam ne he is free man.
Mariama, ana nga? Yes.
Su nekkee mënut a am that evidence, lu ko law bi jox mu jël. Waaw, xam nga man lu ma mënut a understand si TRRC bi, Sana Sabally
Sana
was the right hand side of Jammeh, ndax du moo nekkoon vice president?
Waaw, aha kañ.
Ba Edward was also the right hand part. Yow, ñooñu ak luñ commit yëpp, ñooñu ak luñ def yëpp, ñu ne baalal nañ leen.
Yes.
Bro, maa yow su ñu àndoon ñu sàcc, ma sàcca, man ma rëcca, yow dañ laa téye.
Dëgg.
Nañ waxante dëgg, su ma la ñëwee ma jaay la luñ sàcca, man ma dem, yow ñu téye la loolu noonu, yow da ngaa face consequence yi.
Yoon su dee yoon a fa nekk.
Waaw. So léegi waaye ñooñu yëpp ñu bàyyi la ñu free, ñu ne Yaya Jammeh lay soxla. Then another way is not fair.
Mooy lu Olof wax, am na lu ñuul si soow mi.
Am na
Olof ne am na lu ñuul si soow mi.
Ba pare soo see, comme noo ko waxee tamit, soo see gaa bëgguñ mu ñëw, dañ xam ne su ñëwee ñu bari dinañ ci dugga. Understand nga?
Yeah.
Moo tax nga dee gis yenn crime, suñ téye xeet bi rek, balaa mu neem ñeneen ñi sax dañ ko finish, because xam nañ ne suñ ko finish Am na yu mu génne.
Waaw, duñ bugg a mu wax, duñ bugg a mu wax.
Exactly. So moo tax gaa yi daw pour Yaya ñëw.
Ah kañ. Waaye yow, su fekkee naa la laaj quick, di nga continuer.
Waaw.
Ñii doon move ak Jammeh, Fabakary and the co, meaning Sidi Njie and others. Yow ñii, su fekkee ne Jammeh, parce que am na audio buñ dégg mu ne mu ngi amee iPad boo xam ne am na lim contain. iPad boobu am sone, su fekkee Jammeh am na lim ci dugal, waaye am na li ko ñu ko doon liggéeyal dugalaaleel si iPad bi. Ama dégg? This iPad, man ak yooyu yëpp xamuñ lan la contain, but Jammeh xam na li fa nekk. Ñu doon liggéey ak Jammeh xam nañ iPad bi li ci biiram. Ci sa biir wax rek, ñoo nekk ci benn topic, waaye li ma la bëgg a wax mooy ne foog nga ne people like Sidi Njie ak Fabakary, ñii dinañ sawar Yaya war a ñëw toog reveal lu nekk ci biir iPad boobu?
Non, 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 duñ ko nangu.
TRRC bi dem na ba jeex. Man déggaguma ne Sidi Njie dem na fa de.
Loolu ñooñu duñ ko nangu, because Yaya mun naa ñëw mu génne. Xam nga nit ñaa ngi wax ne ok, lu nekk si computer bi xëy na luy njëriñ Gambia la. Am na, maybe mun naa nekk secret.
Lu bari mun, lu bari xëj na ci. Yes.
Waaw, lu bari xëj na ci. Mun naa nekk secret boo xam ne su ko génnee nit ñi dañu ne he, ñun foog ñu diw dina def lii. Foogoon nañ ne.
Kon ñun loolu la ñuy jël, you know.
Mu ñëwaat.
Waaw, but nag man lu may wax rek mooy jaama rek. No violence. Understand? Yaya Jammeh is an ex-president. Barrow is the president of the Republic of the Gambia at this moment. Understand nga? Kon ñaari, ñoom ñaari ku nekk ñam nga.
Yes.
So why not ñu waxtaan ci diplomatique? Understand nga? Because ñun youth si li la ñun bugga neen Yaya Jammeh ñaawoo ñaaw, but bugguñ any violence, bugguñ Yaya Jammeh mu ñëw violence, ñu naa police yi krib karab téyel fii, defal lele, defal lele. Dañ soona si loolu noonu, you know. So bugga nañ ku nekka si ñoom ñaari yëpp ñu waxtaan si diplomatique, because Yaya Jammeh bu may génn fii, bro, bu may génn fii, waxtaan moo ko fi génnee. You understand? So su waree ñëwaat tamit, man duma bugga Yaya Jammeh, duma nangu kon mu wax ne dafay ñëw Gambia by force. Dëkka la, Gambia la dëkka, Gambia country am la. Understand nga? Am na right pour mu jël step mu ñëw si dëkka bi. Understand nga? Barrow tamit am na right moom, because moo nekk di president of the Republic of the Gambia, because Barrow waxoon na last time meeting bi, duma ko dee support nag, musumay support Barrow, su doon romba suma buntu kër sax duma génn, boo dafa wax wax bu am important si benn meeting last time, mu ne Yaya Jammeh na xam ne doole bu mu amoon, doole boobu léegi si man la nekk. Loolu dëgg la, you know. So loolu moo la war a woon ne nañu waxtaan si diplomatique, understand nga? Because Gambia bi loolu lañ soxla, youth si loolu lañ soxla. So suñu waxtaanee, ñu xool lan la ñuy def. Su nekkee soxla wuñ pour nga ñëw, loolu si waxtaan la. Su dee dañ soxla tam pour nga ñëw, loolu tam si waxtaan la, nga ñëw, because Africa sax soxlawuñ yeneen yi teew yi, violence yi, lifin yooyu noonu. Soxlawuñ, you don't need that. Understand nga? Luñ gën a need ñun si dëkk bi time bi, na dunda bi yomba, na yeneen it, xam nga, mairie soona nañ ci marché bi. You understand nga? Ñun si loolu lañ dee soxla ku ñu indi si loolu. Yaya Jammeh su dee dafaa ñëw, mu ñëw si jaama, ñu ko bugga ñun suñ marché, ñu dem ñu welcome ko, àndaa moom, ñu yóbbu ko State House, sorry, ñu yóbbu ko fële ne le, Kanilai, wala ñu yóbbu ko place bu mu bugg a dem rek. Understand nga? Bu dem dallu foofu noonu. So jeex na, ku nekk mu dellu si jaama. So diggante ma ak justice, loolu Barrow yoonam warul si nekk si man, because justice dafa am own nguuram, liggéeyam, mu def liggéeyam. Su dee dafa soxla Yaya Jammeh. Understand? But bro, man dama la bëgg a wax benn wax, it's very important. Mooy Yaya Jammeh, government bi teg nañ benn commission muy TRRC. Loolu yëpp about investigation about what Yaya Jammeh was doing in the country. Not so? Léegi am na ñoom génne nañ ci xaalis, ci lu ñu wax génne nañ xaalis ñu teg commission boobu noonu, and yeneen other Janneh Commission ak yooyu noonu. So léegi yéen nit yëpp ñu nekk di tiit, understand nga? Yaya Jammeh moo def lii, moo def lii, waaw, kii dañ ko war a, am na ñu bari, am na ñu bari binda nañ, am na ñu bari binda nañ, because ñun dañ dee search, am na ñu bari binda nañ pour ñu Interpol Yaya Jammeh, ñu Interpol Yaya Jammeh feneen ak feneen pour ñu indi ko mu ñëw. Ok, léegi that man ku ngeen soxla, mu ne la léegi man maa ngi ñëw suma dëkka, I'm coming to my country. Waaw, soo léegi yow keñ loo war a def? Bul wax sax nam ñëw. Soo su nekkee dafa ñëw, justice su ko soxlaa, Barrow, su dee dëkk bi yoon la nekk di doxee laa wax de, su justice soxlaa Yaya Jammeh, suy oo Yaya Jammeh, Barrow sax warul koo yëg. Su dee loi rek lañ nekk di wax, because xam nga nekkul soo nekkee président rek, understand nga, yow da nga am, kon da nga war a force justice bi mu def benn affaire. Loolu is not right. Africa nag noonu lañ nekk di dundee, understand nga? Waaye loolu ñun nekkul yoon. Même su nekkee Yaya Jammeh sax daf ko doon def sax, it's not right, because justice dafa war a freedom, dafa war a free. Même justice bu baax dëgga dëgga dëgga, president of the republic su la waxee tëjal kii sax, ngeen ne ko tëjuma ko, waaye terewul yow tamit di nga def yow loo war a def. Même soo ko waree tëj sax di nga ko tëj, waaye nekkul moom moo la koy wax. Understand nga? So nañ waxtaan lii si diplomatique. Understand nga? Yaya Jammeh su dee dafay ñëw, mu ñëw si jaama, waaye di defante fii, Yaya Jammeh di audio fële nele, Barrow di tontu fii nii, mu mel ni kon kuy play, xam nga, warga warga. Loolu ñun nekkuñ ci Yaya Jammeh, ñun dañ ko like na, billahi, ñun youth si. Man soo ma tegaloon Yaya Jammeh ak lu munti xew, man Yaya Jammeh lay jël. Ak koo ma munti tegal nag, anybody, Yaya Jammeh lay jël, because dama ko like, because man xam naa lu mu doon njëriñ dëkk bi. Because Yaya Jammeh bu mooy génn 2016, maa ngi am 20 years. Understand? Kon boobu xamoon naa Yaya Jammeh, because gis naa ko ba soona. So ak léegi xam naa time boobu noonu lu
Bi moo génn nga ne yaa ngi am lan?
Maa ngi am 20 years.
Ok.
Understand? So man Yaya Jammeh bu mooy génn foofu noonu, Yaya Jammeh bu mu amee nguur gi, xam naa dëkk bi nu mu meloon ak time bi nii dëkk bi, bu ko dëkk bi time bi nii, bro, su ma la waxee dëgg rek, xam nga soo déggee youth si ñu nekk di wax, koo teg mic, léegi-léegi am na ku ko wax fii, Yaya Jammeh nam ñëw, soo koo di wax mooy Yaya Jammeh ñëw, because of, xam nga, dafa métti, bro, dëkk bi, billaay wala dafa métti, bro. Xaw ma ndax yaa ngi Gambia wala nekkuloo Gambia, but ak su dee nekkuloo Gambia, laajteel, koolal nga laajte. Gambia is very hard right now. Understand nga? Su nekkoon dëkk bi mu ngi ne Barrow, man duma musa toog ci télé ma wax ne Barrow defut dara ci Gambia bi. Understand nga? Because bët mu ngi gis. But I can say that Yaya Jammeh is my leadership. Understand nga? Moo tax man su ñuy nekk di def ay lifin yi nii di wax ay Yaya Jammeh, xam nga, di ko saaga, boy, loolu it's not nice. Wala fans Yaya Jammeh yuy nekk di wax Barrow su dee moom dëkk bi dinañ ci xam dara. Boy, loolu
Non, saaga baaxul, saaga baaxul.
Loolu amul. Kii di wax fële ne le, kii di wax fële ne le, loolu ñu war a romba foofu noonu time bii. Understand nga? But first of man, ñaari nit ñoo nekk leader yi, mooy ex président Yaya Jammeh ak Adama, ak kii, His Excellency President Adama Barrow right now. Understand nga? Man lu ma mun a wax mooy nañu waxtaan si, xam nga lii nekkul about ECOWAS, nekkul about anything. So ñoom waxtaan la si ñoom ñaar seen diggante, because Adama Barrow na remember ne doomi dëkk bi la, te Gambia ñoo ko fal, ñu ne ko jiite ñu.
Because dëkk boo
because loolu ñu ñëw egg si ñeneen ñi tamit, right?
Waaw, so léegi
ñu ñëw jël ñeneen, yes, di wala last, then ma egg ci kaw. Gars yi bari nañ ñu bugg a egg.
Waaw, ok, I'm sorry. So léegi Yaya Jammeh moom tamit, Gambian yi ñoo ko tegoon fii. So fii ku fi muntu toog rek, Gambian ñoo la votal. Understand nga? So we don't need violence wala any others. Jaama daal laa nekk di ñaan si yéen ñëpp. Yal na dëkk bi yëpp mu am jaama, ñu dëkk si jaama, ñu am jaama ak salaam. Thank you very much.
Amiin, jërëjëf. Ñoo la déggandoor, di la jaajëfati Sonko, kooku mooy Sonko. Jërëjëf. Mbokk yi, yéen a seen TV la, Gëm Sa Bopp Media, niñ lañ ko dee indilee all the time. Yéen ñu si suuf tamit, yéen si plateforme bi, tap leen mu eeg, su boobaa ñu gën a continuer. Kooku mooy Faye Birane. Faye Birane, na nga def?
Ma ne ko sant Yàlla, alhamdulilah. Nuyu naa leen yéen mi nekk si kaw yëpp.
Luy seeda si dëkk bi mbaa àggut seen side, ndax àgga na fa?
Waaye yow, man barka démba dama toog gis muy snow, ma ne leen man de African la, bu ma gisaan ice si freezer laa ko gisee, waaye du luy taw. Delloo leen ma sama dëkk, ma dem sa tàngaay ga. Sedda na de, sedda na moom. Wallahi, ñun ice daal, buñ ko gisee freezer lañ ubbi.
Ah, bàcci
Waaye nuyu naa leen. Waaye déggal Jallow, xamoon naa ne fu mu jaar mu kurus.
Ma ne ko bàcci loo, ñu ñoo em ne jàpp ci Yàlla ci mbaji.
Ma ne ko de, ah, baax na daal, nañ leen, nañ jàppante mbaa jagi rek.
Waaw, waaw. Jàmm.
Waaye seet naa leen, ziyaare naa leen, waay, waaw, ziyaare naa leen ak ñi si suuf di déglu, tapote leen, ori gaay, tapote leen ñu éeg. Waaye yéen a, ma ne ko yéen a ngi wax lu neex ndeysaan. Ku jógee wax nii, wax na lu am solo, because at the end of the day, Gambia suñ dëkk, suñ réew la, te jàmm rek lañ fa ñaan. Ak things népp, lépp lu mun a demee rek, ñun jàmm la ñoo ñaan suñu réew. Man, like I said, I'm not a Barrow fan, waaye tey jàmm rek laa ko éene. Waaw, jàmm rek laa éene Barrow, because jàmm mooy jàmmi réew mi tamit, suñ jàmm mooy jàmmi réew mi. Suñ ñëwee si yëfi Yaya Jammeh, moom it, you know, musuma koo support, waaye dama ko dee jox crédit su juwee pour jox ko crédit. Jammeh moom it lim war a def si boppam bi mooy Barrow, comme nu ko Barrow waxee, Barrow wax na foofu nag dëgga, comme nu ko ki fi jógee wax, moom mooy njiiti réew mi. Te Yaya moom it bu delloo xelam si gannaaw, mun naa am ne sax Barrow moo ko tane, because moom it du ko dëgër boppa la, te lu mu bugg a def rek lay def. Ñun ñëpp gisoon nañ fi ñu buggoon a ñëw seen réew, mënuñoo ñëw. Am na ñoo xam ne dañ dem exile ba seen waajur yi dëddu seen gannaaw, mënuñoo ñëw Gambia. Lu tax, lu ko waral? Jammeh. Loolu yëpp am na. Ba tax tey moom am na right, Gambian la, am na right pour ñëw si réewam. Te man mi ànd naa pour naka juraat Yaya Jammeh mu del si Gambia. Tey bu fekkee ne dañ def sampa TRRC pour indi dëgga, because ñun ñëpp dañ nekkoon ñu doon jooy nguuri Yaya Jammeh. Bu la laalut, nguuram laa wax de, bu la laalut, laal na ki la jege, wala ki la jege, jege ñaane, ba tax loolu daf la dee laal yow sa bopp.
Laal leen live bi, laal leen ñu éeg, laal leen ñu éeg. Ah, kañ Fay Biram.
You know, so obviously, pour man te Yaya Jammeh ñëw si réew mi, dañ ko waroon a ubbil bunta. Ndax la xewoon time nguuram yëpp mu set. Because Yaya fu mu nekk nii, moom rek moo mun a setal lii. Because ñëpp ñëw nañ wax. Am na ku fi waxoon Aliya, because Yaya, ñoom Edward Singhateh, right handam lañ woon. Ñoom Yankuba, ñoom Sabally, you know, bañ doon November 11 bi ñoo rey, Yaya nekku fa woon. Waaye ñoom explain nañ ne ñoom ñoo rey, ñoo def nangam, nettali nañ ñëpp. Ña rey it ñëw nañ wax ne ñun ñoo rey nii ak nii. Order bi si Oga la jógee, ndax order bi si Oga la jógee, Oga rek moo ko mun a wax mu leer. So Oga boobu bu waree ñëw pour bu ñëw si dëkk bi, nañ ko ubbil bunta, because Barrow wax na ko dëgg. Barrow fu mu nekk nii, moom moom soldat si, moom moom ñëpp, command nam, moom moo amee the last command. So te Yaya Jammeh xam na loolu, because doole bam amoon ba toog 22 years, Barrow moom la am léegi. So obviously moom xam na doole bu Barrow mun a am. Te Gambia dañ bokk si ECOWAS bi, moo tax tey ECOMOG mun a nekk Gambia. So Yaya Jammeh du def naka su dul noonu, ñun ñoo fi nekk di coow rek. Because Yaya Jammeh amul benn army bu nekk si côté am, amut.
So du mun a man waxam boobu xaas wax bu mu génnee noonu wax ko, man dama foog ne daf ko wax out of desperation. Nu ma xalaatee loolu mooy man gëm naa ne Yaya def na means of communication diplomatically ak ñoom Barrow. Dañu waxut rek.
Waaw, si
xëy na man suma gis-gis laa wax nii de. Yeah, non, déglu ma.
Ah, Barrow, sorry.
Non, déglu ma rek, boy. Jallow, déglu ma rek. Gis nga Yaya stupidut. Man gëm naa ne Yaya, yeah, communicate na diplomatically, waaye ñoom Barrow ñoo bañ. Moo tax bu ñëwee mu waxee nii. Xam nga, if you are desperate, because xëy na moom foog na ne dina yombee comme time bi Jawara, waaye man li ma bëgg a woon Yaya mooy Jawara ak moom dafa utee, because nguuri Jawara dangaa ne népotisme amoon na, waaye doo fi daan gis comme corruption yii. Dangaa ne kii suma xarit la, maa ko jox lii, kii suma mbokk la, kii yooyu lañ daan def. Waaye ñoom bañ jëlee nguur bi ñëw, jàppee wuñ Jawara dara, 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 dara. Dafa clean on. So kooku pour mu ñëwaat dafa yomba. Ba pare moo tax Yaya joxoon ko di open arm mu ñëw. Waaye du mun a, Yaya loolu du ko mun a am si Barrow. Xam nga lu ma miin? Loolu du ko mun a am si Barrow. Moom li Jawara am ci moom, Barrow, Yaya Jammeh du mun a am loolu si Barrow just like that, because génnaam sax ay fan la am, xaw ma ay weeks la am pour mu war a génn si dëkk bi. Te loolu lu waral pour mu war a génn si dëkk bi, jàmma lañ foogoon ne xëy na su toogee problème dina am. Loolu moo teg ECOMOG ba tey Gambia. So obviously du yombee noonu. Man gëm naa ne try na diplomatically, gars yi siisu. Ba pare ñoom it siisu boobu ñu siisu, dara waru ko lu dul alalam bi gars yi jël rek tasaare ko. Ba xale yi sax di ñëw di génna di demand alal boobu ñu jëlee si Yaya Jammeh anamu. Xam nga ñun tam léegi-léeg di nga blame Yaya Jammeh yim def, waaye tamit foo jaar rek gestu government yi Barrow bi tam. Because ñoom it la tax ñu xeex bañ toog, dafa mel ni ñoom it loolu la ñoo def. Du loolu, du ñoom it loolu la ñoo def sax. And that's the reality. Nothing has changed. Dañ change turi Barrow rek, turi Yaya ne Barrow rek. Loolu rek moo change Gambia. Because la tax ñu xeex, no, that's the reality. La tax ñu xeex ba teg Barrow, dara wecce wu si, dara wecceeku wu si.
Tap leen, tap leen, ñu ngi wàcca, laal leen live yi ñu egg. Ah, kañ ngeen siyaa tamit continuer.
Demal. Dara, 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 dara ba tey wecceeku wut. Xëy na dangaa ne jaama am na because tey dinaa ñëw ma wax, you know, du ma ragal. Waaye time boobu noonu sax danga am sa jànqa si biir kër bi sax, you know, danga nobu di wax. Danga ragal a wax téléphone sax because danga foog ne ñu ngi la taag. Loolu rek lañ am de. Loolu jaama jooju rek lañ am. Waaye apart from loolu, dangaa ne sax tey soo gisee youth si ñuy wax ne ñoom Jammeh moo leen gënal, because at least gisoon nañ seen boppa during Jammeh regime. Waaye tey doo youth si, they are hopeless. Amuñ dara loo xam ne dinañ ne ñun yaakaar nañ lii si suñ réew. Amut.
Dëgg.
Amut. So moo tax tey ñoom ñuy dem ba toog, because ñoom ñu am ay 20 something years, ñoom nguuri Yaya lañ xam. Te metti wutoon ak ñoom. So bu ñëwee tey mu mel nii, ñoom dañoo bugg a Yaya ñëwaat. So moo tax tey youth si taxaw ne ñoom Yaya moo leen gënal.
Ok, Faye Birane. Ok, ñu ñëw, ñu buruxlu tuuti si tuuma yi ko gaay teg, tuuma yi ko gaay teg. Ñu dégga Fabakary ci boppam am li mu wax. Asset si Yaya yi, moom xam na ñi ko jaay. Te dis Fabakary leen fi gis, mu ngi si House of the National. So fooguloo ne fii muus bu dem ba jàppa janax di ko foyee, moo fee daw ndax lan?
Waxuma la ne jàppa janax di ko foyee de, waaye naka la ko Bob Marley wax? When the cats are away, the mice will play.
Thank you.
Waaw, Yaya, excuse me, Yaya, boy, man tam soj bi tay, boy.
Waay, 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 Faye Birane, bul soj.
Xaw ma kana ñu tuufu soj de, waaye yàq nañu de. Soj gaa ngi leme Angleterre.
Angleterre yëpp la, yaa.
Billahi. You know, comme li ma wax nii rek, ñoom, gis nga that fear. Man dama gëm ne Affaire yi asset si Yaya Jammeh yi moo tax ñi bañ Yaya ñëw.
Ragal bi.
Because xam nañ si dara. Man li ma doon wax sax tey, soo gisee sax tey ñu toog fii di wax, nguur bi daf ñu nëbbu.
Lu bari sax.
Gis nga, buñ ñëwoon leeralal ñu yu lan a tax Yaya Jammeh génna, suñ ñu ko leeraloon si njëlbeen bi, ñu xam. Because tey yaa ngi gis Halifa mu ngi wax ne ñi yaa ngi wax ne Halifa saañ na, ñi naan Halifa saañ. Halifa tam mu ngi market moom it bugam bi. Ku bugg a xam na jënda suma bug bi. Man de dëgg ne Yàlla ma bugg a jënda bug bi just pour xam rek.
Ah kay. Bug.
Yeah. Xam nga moom tam mu ngi market, mu ngi ñu càpp, mu ngi ñu koota foofu noonu si bugam bi. Soo leen buggee xam si bu, xam nga, si, waaw, si bug bi. You know, te lii dafa nekk loo xam ne ñun dañ ko waroon a xam. Because ñoom ñun la ñoo liggéeyal.
Ah kay, ah kay.
Askan bi la gaay di liggéeyal, soo waruñoo nëbbu wante askan bi.
Warut a am. Dëgg.
Yaa ngi gis. You know, ba pare Yaya moom tam li mu war a bàyyi, Yaya na xam ne moom ex président la. Man dey, li ma wax gaay, Yaya su ñëwee sax am na right bi pour ñëw, réewam la. Te dëgga neex Yàlla, man dama ko dee wax, musuma ko support. Waaye man su suma gis-gis, lim def Gambia, yeah, man gëm naa ne benn président defu ko Gambia. Te nim buggee Gambia, gisanguma président bu buggee Gambia noonu. Xam naa Jawara. Waaw, ñun si gaay PPP yi lañ. Ñun suma maam si yaay compagnie la woon. Waaw, waaw, ñun PPP lañ musa nekka. Amin, musu time boobu munuma sànni karta anyway.
Dëgg.
Waaw. Munuma woon a sànni karta, waaye PPP lañ. Waaye Yaya Jammeh laa wax de. Yaya tax, Yaya moo tax àdduna bi yëpp xam ñu tam.
Moom Babili.
Xam nga. Waaw, waaw. Boo ñun, nguuri Jawara daf ñu jëloon rek, jël ñu rek, sandwich ñu si box, dëppa ñu fa. Indi nag ice cream yi ñuy lekk di xaxataay. Loolu rek la. Ñun xam nga nguuri Jawara dafa neexoon because kenn soonut, xaalis baa nga tasaaroo. Soo demee si benn office rek di nga fa génnee xaalis. Xam nga, maalo gaa ngi cheap. Xam nga Gambian bi dafa neex affaire.
Waaw, moom nag
Gambian bi coono rek. Waaw, moom bu coono. Soo gisee Barrow ñu ko mbuba yi yëpp de, coono biñ nekkee la rek. Waaye billaay bu affaire si yomb woon nii, taami Jawara da ngaa dem si géej bi ñu may la jën nii, nii, nii lañ la ko mayee. Nii. Things a ngi yomba, moo taxoon Jawara mun fee toog ba 30 years. Yaya Jammeh moom notaange moo ko fi, moo ko teg ba 20 something. Su Barrow nag moom xamanguma sax, moom foog naa December mu, next December bi moom ñu ñaanalante moom. Waaw, next December moom ñu ñaanalante moom. Waaye Yaya moom bu mu fi insist naan su ma ñëwee di ngeen xam ku moom dëkk bi, Yaya moomatuloo Gambia boobu moom nañ la ko wax te dee. Te affaire yi ay red carpet teg ko si suuf. Xanaa Barrow mu may la loolu, jox la cër bi as a ex président, mun la ko may, waaye doo mun a forcer.
Lalal leen ma red carpet. Babili.
Non, du mun a forcer loolu. Na xam loolu ne Barrow lu ko wax moom dëgg bu wér keng la ko wax. Lenge ya nga amoon si suma loxo la nekk. Te loolu mooy dëgga. Na ñëw si jaama, dëkkaam la. Na ñëw si jaama, toog kani laayam di bëggee, because moom dëgga ne Yàlla liggéeykat la. Waaw, mu toog foofu, su ko yoon soxlee nag, su ko yoon soxlee, binda ko leeta soxla ko, na jël convoy, xaw ma convoy lañ ko dee ooyee, xaw ma, dem uyu ji. Ba yoon bi moo def li mu war a def. Man daal loolu rek laa am pour advice gars yi. Supporters yi tamit am ngeen right. Nit ki doo ko forcer ne ko boo bugal kii by force.
Gaay fara fara.
Ku buga Yaya Jammeh, am nañ lu tax ñu buga ko. Waaw, ñeenay am na, ñeenay buga, yeah, ñeenay am nañ, because xam nga dañ ko like, supporters lam lañ, dañ ko like. So obviously ni ku nekk am nga foo far.
Géej na sax su ñëwee foofu la moo dem beesi ji. Fara fara yooyu may gis noonu.
Waaw, dëkkam, li fi lan la, këram la. Këram la. So man dama ne am na right pour ñëw. Supporters ami suñ ko like am mun nañ koo like, waaye man li ma ko bëgg a wax mooy su ñëwee daal na toog, bu ko yoon soxlee jël, suñ ko ne demal uyu, mu dem uyu si njëkk ak si taranga. Waaw, supporters ami buñ ci nguro xuloo, buñ ci ŋaayoo. Yëfi politique na ko tegee boor. Mun naa ut kenn nag teg ko nekk advice am. Waaye Yaya, ngir Yàlla, 22 yi nga toog doy na. Babili, digga neex Yàlla doy na. Xam nañ ne nag bugga nga Gambia lool.
Because tey man dama doon wax ne IEC bi nga lobby, IEC la xaw ma ndax OIC bi nga lobby woon tey, man gëmoon naa ne ni nga ko daan waxee ne dangaa change Gambia def ko ni Dubai, su la fi fekkoon wallahi duñ am tali yu poto poto yi. Loolu óor na ma man. Waaw, waaye nag fu mu nekk nii moom 2022 years yi nga toogoon noonu, fa la em. Baalal ñu rek ngir Yàlla ne utal kenn nga teg ko muy APRC. Soo moytu sax man ma toppaleen ndig man moo fuluti joolaa daf ma neex, dama koy fecca ba jonkon. Waaw, nekk APRC, waaye utal keneen rek. Yow nga toog jàppa sa ñàmbur, ngay advice. Waaye bu fi indi benn problème, man loolu rek laa laa ñaan. Waaye gars yi, jërë ngeen jëf waaye maa ngi leen di santa di leen gërëm. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw.
Ma ne ko di la jaajëfal. Buñ amee Jallow Ceesay ci kaw. Jallow, jërëjëf. Guys, tap leen ñu egg, su boobaa ñu continuer. Ñu ngi dégg Babili, am na ñu fi eggoon ne ma on the 20 Babili mu ngi ñëw, waaye day mbir mi dafa mel ni dafa change to 28. Xaw ma nag ban mooy cay ban, waaye day ñu fi eggoon ne Jammeh ngi ñëw 20, 20 ngee dem de, Jammeh gisaguñ ko de, nu fa demee? Waaw. Fat Sané.
Waaw.
Mayegum ñu rek ñu egg ci Jallow. Dina ñëw ci yow. Allo, sa Jallow.
Allo, waaw, ma ne Fat Sané la laa doon wax, mu ne la.
Fat Sané am na lim bugg a yaabi de. Fatou, nga ne?
Ma ne Jammeh du ñëw de, soob rek.
Jammeh du ñëw. Foo ko teg ak loo ci am, loo ci dégg, liñ ci déggut, leeralal foofu.
Dégguma dara. Yow, last time waxoon naa la, ma ne la Jammeh daf dee sóob. Waxoon naa la ko. Kii mu ngi sóob.
Dafa sóob ni?
Dafa sóob de, di maa la ko wax, Jammeh dafa sóob. Jammeh du ñëw de.
Fat Sané. On the 28 de, ending of this month, ne Jammeh mu ngi war a ñëw. Yow nga ne dafa sóob. 28 tamit soreetul, ñu xaaraat boobu comme ni ñu xaaree woon on the 20.
Ok, xam nga si soobee Yàlla, 28 is just few days.
Soreetut, moom laa la nekk di wax.
Exactly. Nañ xaar 28, Yaya ñëwut fenn, fenn la ñëwut.
Du ñëw de.
Yaa mu ngi sóob rek.
Ay, kon day mu nekk fan si seen liggéey bu métti biir Kanilai, fara fara àlla boobu yëpp. Non, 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 ñooñu ay mag leen, ñooñu duñu waste seen time. Fat Sané, génnal ci li nga nekk. Ñooñu mag leen, duñu waste seen time. Ñooñu duñ am wrong information.
Oh, salaamaaleykum.
Yoo de ruube rek. Yoo de ruube rek.
Aleykum asalaam. Golden, yes. Fat Sané.
Demande na fa rek nga ji.
I be kaŋo selendi la, ŋa i la kumakaŋo moyi, because i la volume be jiiriŋ ne foloo. Fat Sané, bala ñu nga tap sa mic bi mu tëjagum rek ñu am this golden, gold la, I don't know, voice. Yeah, boy.
Nte fanaŋ lafita diyaamundi na foloo doroŋ Yaya Jammeh la naa kuwo to, you know.
Ok.
Ali be moyi kaŋ ne. Ok.
Baake. Muŋ ne be tuloo to, headphone?
Haa.
Haa. Febo ke ɲe doroŋ, headphone o jindi, n si i la kumakaŋo moyi, a ye seneyaa.
Ok.
I ka diyaamu, m be a moyi kaŋ ne, bari a la seneyaa le desita. A tuta le.
Ok.
Ok, so saayiŋ ŋa taa.
M batu ŋa a bondi.
Haa.
Ok, saayiŋ ali ka moyi le?
Ok, saayiŋ a saata, ŋa taa. Saayiŋ kaŋ, alhamdulillah, be kuuriŋ.
Ok, komiŋ Yaya Jammeh, a meeta a fo la m be naa, m be naa, m be naa, m be naa.
Haa, wo meeta.
Ok, Yaya Jammeh, a ye tiɲaari baa le ke Gambia, no? Tiɲaaroo meŋ ŋa a la semboo warata, moo doolu la faamaalu kumboota le, doolu baamaalu kumboota, doolu kotomaalu, doolu, you know, a siyaa baata le.
Siyaata, haa.
So, niŋ a be naa Gambia, a te lafi naa la ɲaameŋ na, a buka naa, a te naa noo la wo ɲaa. Because président le mu nuŋ. But saayiŋ a maŋ ke président ti.
Yes.
Yeah, so niŋ a be naa la, a ɲiŋ ka ke paperwork le ti. Niŋ a be naa, paperwork a ɲanta ke la wo le ti, you understand? Yeah. But Yaya ka soobu le, m bi naa, m bi naa, m bi naa. Saayiŋ, a ye naa saayiŋ baŋ, moolu ye a je.
A la kumakaŋo ko m bi naa, a ɲanta naa la wo le ɲaama baŋ, fo a ɲanta naa la in which way?
Yaya Jammeh, a maŋ ɲaŋ naa la wo ɲaa, ko m bi naa forcé. Fo Yaya Jammeh mu jumaa le ti? Fo a taa le mu Gambia ti fo?
Goli.
I don't know, Goli or something like, can I ask you a question? You say Yaya Jammeh niŋ a bi naa, a ɲanta naa la paperwork. Those paperwork, who should be, jumaa ɲoolu le ɲanta wo paperwork ke la?
But no, Ablaye land, Jallow, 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 Ablaye land baŋ, Jallow.
Oh, okay.
Jallow, Ablaye land, Ablaye land, i bota i land. Moolu be a lamoyi kaŋ, i bota i land.
So i ye a understand ne? Yaya Jammeh tiɲaaroo meŋ ke Gambia, ate naa noo la Gambia wo ɲaa, ka ate be a fo kaŋ ɲaameŋ na m bi naa, m bi naa. Saayiŋ, a ye naa saayiŋ moolu ye a jiibee, niŋ a mu kee ti saayiŋ, a ye naa moolu tara la Gambia. You understand? So, Yaya be soob kaŋ ne doroŋ, moolu ka meŋ fo Yaya be naa, Yaya te naa hani jaŋ niŋ jaŋ. Friday siita le. On the 28th, next Friday. Ok, saayiŋ m be siŋ ŋa batu fo ali be Yaya Jammeh je la Gambia. Yeah. Yaya maŋ naa hani jaŋ niŋ jaŋ, na brother. Nte ŋa wo le soto ka a fo, a be soob kaŋ ne, kenseŋ, nafaa te a la. Ala baraka.
So a ka munta ko, with all this, m bi naa, m bi naa, ali batuŋ fo, you know, with all those kumakaŋolu meŋ Jammeh ye a fo, niŋ m be i la kumoo moyi la, a ka munta ko, you 100% sure ko Jammeh is not coming?
100% Jammeh is false.
JD.
He's not coming. 100%.
Wo duŋ diyaamoo si naa siyaa de, ɲiŋ keebaalu duŋ bata bata kaniŋ la ka ɲaamoolu fara fara.
Yo ke le doroŋ komeŋ ka saatee ɲiiɲandi doroŋ a banta.
A ka dulaa ɲiiɲandi.
Haa.
Senaaroo le be a kooma.
Haa, haa, haa. Komi a bi jaŋ a dalita meŋ ke la loŋ.
Mandinkoolu ko ŋa Ala daani siimaayaa niŋ jaata kendeyaa. 28 fanaŋ maŋ naa jamfa, you know.
A siita le Friday coming. Fonte.
Haa.
A beteyaata. Saayiŋ ŋa siŋ wo waatoo fanaŋ batu. Jammeh te naa
kaŋ. Jammeh kuma jamaa le fo. Ali be red carpet le landi la n ɲe, ŋa taama a kaŋ, ŋa duŋ motoo kono. A fintita
ɲaamiŋ. Mu respect maa ɲaama. Yaya Jammeh ɲanta wo fo la le.
Huh?
A ɲanta wo fo la le.
Ka carpet wuleŋ, ka siŋo laa carpet wuleŋo kaŋ.
Wo le Mile 2 ti, wo le ka a batu, a ye naa naŋ.
Mile muŋ?
Mile 2, wo le ka a batu.
But bro, let's be honest. I mean, like, ite ye a miira bii, for example, ali maŋ tanka la. Ŋa a loŋ ne niŋ Jammeh niŋ a ɲanta arrest la in that manner, wo be ke la fansolu dammaa problem ti de.
Hani fans kiliŋ te maamaŋ na.
I ye wo le miira?
Na brother, a loŋ ko Gambianolu maŋ haaɲi, m maŋ a to ŋa kuma kiliŋ fo.
Ok, a saata. Gambianolu.
Ok. Good. Meŋ bi jee. Ntelu hani tear gasoo niŋ i ye a fayi doroŋ moo bee ka janjaŋ ne, feŋ moo loŋ.
Moolu be wutu la boroo.
Yeah, so i be wo le understand la. Fansoo mennu be diyaamu kaŋ, i be diyaamu kaŋ doroŋ, bari niŋ i ye tear gasoo fayi wolu kono, wolu bee ka taa le. Ite hani kiliŋ te a je la.
But I mean, like, Jammeh as a former president, and we know ko Jammeh have a lot of connection, Gambia dammaa te, and I mean, like, African continent.
Fam, let me help you. Fam, let me help. Galle.
Are you telling us?
Jammeh su laane airport, dañu ko war a arrest. Tedu. So léegi, xanaa kon balaa mu land, dañ dee joxe order, loi bi, loi bu ko protect ba pare. Xam nga Jammeh tam expert na. Te pare dafa am loi boo xamante daf ko protect. Xanaa kon danañ parliamentary bi dañu war a work before Jammeh coming back, ñu génnee muuraayam bi ba pare, after ñu soog a implement pour ñu mun a ko arrest or stuff like that.
Paul baa ngi wax dara de, because xam nga ne constitution ni Jammeh bi
No, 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 no.
No, waaye moo fa nekk.
Moo tax maa ngi déglu yéen ñëpp. Déglu laa ne, waaye danaa leen tontu benn benn.
No,
dinaa leen tontu benn benn. Waaye nga bëgguma wax bu sori. Loolu moo tax sama noppi.
No, waaye yaa ngi wax lu make sense. Yaa ngi wax lu make sense. Go ahead.
Mu fa, mu fa. Yes, how do you see it, bro? Where is the guy?
No.
Gentleman.
The guy has go down. I don't know how come.
Where is him again?
Ana Gentle, dafa wàcca.
Dem na de.
Dafa wàcca.
I really need to see him, you know.
No, yeah, yëngalal ko nga
Arrest warrant. Amul any arrest warrant. So nañ xam
loolu tam.
No, Jallow, you make sense here. Continue.
No, xam nga am na ñu bari dama leen dee bugg a ask, laajte, waaye dama la dee may chance, waaye dama gis ne fu nga dee laajte, das loolu jotewu ak yi sax, loolu affaire question fans la.
You know, but let's come back to the reality on the table. Jammeh want to come back. Ñan ñoo ko war a liggéey Jammeh ñëw? There are two people. Ñoom ñoo responsibility Jammeh to come in a peaceful way. Ñu lalal ko red carpet as respect and as ex president, ba pare loi bu ko protect, parliamentary and the president.
Du ko lalal red carpet nag, nañ leen bàyyi affaire yi.
No, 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 I understand.
No, Jallow, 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 hold, Jallow.
No, Jammeh foofu lay waxee, may ma tuuti rek. Man, oh, Pam, wàcce nga waaji bi. Yegalaat ko, yegalaat ko. I think she want to say something important.
Dafa waajal.
Xam nga lu tax Jammeh dafa am loi bu ko protect. Te pare, Gambia tamit dafa am loi.
Mom is not sending request. Hello? Jallow, you continue.
Sometimes, no, sometimes life def dee wàccee, you know.
Jallow, continue.
Life wàccee na ma fi ñaari yoon sax. You know, te ba pare, country bi dafa am loi.
Red carpet. Continue.
Ñun dañ xam loi bi. Te ba pare nekku da nga def crime rek, ñu ñëw ñu téye la pam without permits. It's not. Te ba pare Jammeh lu mu bon, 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 def na, defut. Waaye dañ ko, you know, allegation. Waaye dañu war a understand ne Jammeh, no one have right to go and arrest him at the airport directly. That is going to be disaster. Because of why génnewut malay muraayam bi, te ba pare am na loi bu ko protect. Suñu ko defee noonu, in case suñu demee court sax, mun na use loolu against leen, because it's out of respect. Man tamit lu mu bon bon, def naa lu bon ba pare, waaye dafa am loi bu ma protect. Wala foofu ngeen jaar ba ngeen mun a maa téye wala naka. Man tamit si fii laay wéeru. 1994 constitution bi.
Yeah. Protect na.
Ba léegi mu ngi fa. Protect na ko.
1997, 97.
Yo, yo, sorry, yo, 1997 boobu.
Waaw.
Aha, ba léegi boobu.
Yes.
Protect na ko. So léegi xanaa boobu génnee ne ko.
Non, boobu génne guñ ko.
Génne wuñ ko.
Mu ngi fa, mu ngi fa.
Ok, then. Xam nga boobu protect na bu ñu bari. Barrow si boppam xanaa samp loi boo xamante ne dafa protect entire ministre mi yëpp.
Jammeh Jilanka Sara Jima, ala fa ye mba batun kaŋ.
Wala boobu amul.
Nka Jammeh Jilanka Sara Jima le mati Babili Mansa.
Denkiloo la folo ba.
Ala fa ye Jammeh Jilanka. Babili Mansa le mu a ti.
Denkiloo la folo jobaar.
Nka Sara Jima le mu a ti. Tulu niŋ jii maŋ diyaa muumee ke. Jammeh Jilanka. Biriŋ luŋo meŋ na a ye nte la saatee taa, a ye siloo taa, a ye a fara jee to fo a ye a futandi nte la saatewo kono, biriŋ wo luŋo lomu Jammeh Jilanka, nte tarata a la patiyo kono. Sara Jima, nte bota Ɲaani Kayaay le, nte la saatewo to tumoo niŋ i bi taa jee to. Niŋ i be taa jee to, i to i ka a fo ɲaadii le, niŋ samaa be keeriŋ. Niŋ i be siloo kuntu la, motoo faŋo buka i samba jee. Jammeh Jilanka le ye ntelu londi siloo kaŋ, niŋ i ye Makati Bakurosi, niŋ i futata, i ye a too dii, i ka a fo ɲaadii, Fula Kundaa daameŋ doroŋ, i ka koofu le, i ye duŋ ntelu la saatewo kono. Jammeh Jilanka, Sara Jimaŋo le mu a ti. Moo ye kendoo meŋ ke, i ka wo le fo waati wo waati. A fo a ye m be a batu kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Sara Jimaŋ. Nka Mariama Jammeh faamaa, a fo a ye m be a batu kaŋ. Mohamed Jammeh faamaa. Sara Jimaŋo le mu a ti. Doolu si bo i to, bari moo bee te bo la i to. Hani. Haa. Doolu ka bo i to le, bari bee buka bo i to.
Duniyaa faŋo naata wo le ɲaama, a be wo le ɲaama.
Jammeh Jilanka.
Moolu so moo le tenteŋ kacaa la saayiŋ. Ali ŋa ɲoo soto moo le tenteŋ kacaa la.
Moolu so saayiŋ moo le
A baraka baake, inshallah.
Jallow, n ye i la kumakaŋo moyi le.
Lamin, batu ŋa pare, après i si a je, after ali ye dibalonte alla.
A ye dulaa le maa, i ye a loŋ m be lamoyiroo la, i ye dulaa le maa ɲanta jee rectify la le. Pour lamoyirilaalu ye je jee, because i ye dulaa le maa is important. But ɲaari mistake ta, ka a seneyandi moolu ye, because Yaya Jammeh is not an individual person. Anduŋ biriŋ a be bo la Gambia, a bota jee diplomatic way la.
So the same diplomatic way niŋ a be muru la, a be muru la wo le la, bari a te naa noo komeŋ indirect la wayna in surprise.
No, Lamin.
that is going to be a offense. Yeah.
Let me make here clear. Loolu moo tax, wo le ye a tinna n ko i ye ko, melu ɲanta kuwo taama la, wolu le mu moo fula ti. Parliamentary niŋ president, semboo be wolu le bulu. Wolu le ɲanta a la diplomatic way ka a taama, ka kayitoo yitandi a la, ka a yitandi a la ko i suulata i la bankoo la, naa in a peaceful way, i ye sii bankoo kaŋ, i ye daa bondi politikoo kono. Bari i si a loŋ ko, fo, ok, haa, no, n ka naa nuŋ, ɲiŋ ne naata, wo le ye a tinna n ko a ye ko ali a so ali ye diyaamu foloo.
n ka je le
You understand? Saayiŋ a ye naa, a ye sii a la dulaa to, a ye tenkuŋ. Comme ça tuumiroo le be laariŋ a kaŋ. I ye a yitandi a la ko ite ye sii i ye tenkuŋ, i ye daa bondi politikoo, bari i si a loŋ tuumiroo le be laariŋ i kaŋ. Niŋ moolu suulata i la, i ye naa niŋ kayiroo kono niŋ tenkuŋo la. You understand? Wo semboo be moo fula dammaa le bulu, parliamentary niŋ Adama Barrow. So saayiŋ niŋ i ye a tara melu be siiriŋ parliamentary, kabiriŋ Jammeh ka diyaamu.
Sorry, sorry, Jallow. N lafita jee le seneyandi la. This is not about parliamentary. Yaya Jammeh is even ECOWAS, African Union, ECOWAS, this, Lamin, so that you can know.
listen, listen, Lamin, Lamin.
okay.
ECOWAS maŋ mara Gambia la. ECOWAS maŋ ke Gambia la mansakundaa.
Gambia, we are part of ECOWAS. These things you
Lamin, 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 let's bring our own reality on the table and let's bring our own constitution in our country. We work with that. Understand? We have law, we have supreme law, we have lawyers, we have parliament, we have everything we need. ECOWAS is a group. In case plan, in case whatever happen in the future, in instant something like
what, why then In the Gambia, when the ECOWAS is corrupt, why then ECOMOG are in the Gambia?
they can intervene. Listen, listen, Lam, you have to understand my point.
Gom sa boppa, control sa lifin bi. Ku nekk na ku nekk comme ni nga ko doon defee, na ku nekk may sa morom, su waxee rek nga wax sa idea yow tamit. Nekkuñ fii di xëccoo.
Just asking a question. Just let him to ask questions. That's no problem.
No, no, no. After su paree, su waxee ba pare, moom su amee question mu laaj ko. Waaye bu ñu nekk di interrupt.
Ñu mayante rek, ñu mayante. Su ko defee.
But
interrupt. We are just okay.
Yeah, Lamin, chance yàlla.
Just to avoid confusion, just to avoid confusion, you know. Na bàyyi ko mu pare, su ko paree mu laaj ko.
Okay, Jallow, proceed.
Nte ka daameŋ to explain. Nte ka daameŋ to explain. ECOWAS groupe le, bankoo le denta wo la. Bari ɲiŋ doŋo mu ntolu la bankoo faŋo la kuwo le ti. Na koridaa faŋo la kuwo le ti, dépense le ti. A maŋ ke banta la bankoo la dépense le ti. You understand? So, niŋ i ye a tara Gambia mu, like, let's say, Sise Kunda. So, saayiŋ fo nte be a fo la Jallow Kundankoolu wo le naa wo le mara na ko Sise Kunda koridaa la baŋ? Kafoo le mu wo ti. Ok, Sise Kunda kafuta.
Ŋa question soto wo to de, niŋ i lafita ŋa i ɲininkaa.
Okay, good. Go ahead. Mustafa, we can have conversation.
Okay. I ye a loŋ, meŋ be keriŋ Gambia, a maŋ ke Gambia foloo ti. Saayiŋ, nte be ɲininkaa la meŋ na. Hissène Habré of Chad, kabiriŋ a taata Senegal, 12 years after, you know, jumaa le ye a prosecute? Is it the Chadian or the ICC or ECOWAS or AU? Charles Taylor, a keta Liberia le ti. Bari kabiriŋ i be a prosecute la, is it only Liberia or the ICC or did any international community?
Musa, moolu maŋ tara i moyi kaŋ baake de.
We can hear you much.
We can hear you very well.
Closer, closer to your mic.
Okay, are you hearing me now?
Yes, okay.
Yeah, Louder now.
go ahead.
I'm sorry for that.
Yes.
I'm sorry for that. I mean, okay, I'm just saying, Hissène Habré of Chad, when he was in Senegal for 12 years, when they prosecuted him, was it only
Tap the live, guys. Tap the live. A live man.
Was it only the Chadians that prosecuted him?
Mustafa, I don't know where you calling, but I don't know either you wearing a Bluetooth.
No, I'm not wearing. Ali buka n moyi?
Let me mute it.
I la kumakaŋ doolu be jee, saki le. So, m maŋ a loŋ fo headphone le be i tuloo to baŋ.
Tasa ñamoy. Jallow, mute your mic.
You're not hearing me?
Yeah, No, you're okay.
you're not hearing me?
You're okay. Carry on.
I'm okay.
Yeah, you go ahead.
Okay, I'm just asking him a question. Hissène Habré of Chad, when he was prosecuted after 12 years in exile in Senegal, was it only the Chadian that prosecuted him or the international community was involved? And also Charles Taylor of Liberia, even though the crime was against the Liberians, was it only the Liberians that prosecuted him or the international community was involved? So what difference does that have with Yaya Jammeh, you know, committing crimes with Gambians and to be, in fact, some West Africans migrants were involved and should be prosecuted internationally. And you saying that it is Gambian thing, you know, what difference does it make? Jallow, can you answer that?
Yeah, can I? Yes, I can answer that. What we are talking here, coming back to Gambia, Jammeh was saying that, but have the government demanded to Jammeh to prosecuted? Did they demand it?
What? Did the government, you said, did the government of the Gambia demand for Jammeh to be prosecuted?
Yes.
I can say yes, Jallow, because we see the action, the action they are Listen, listen, listen.
No, I'm just asking a question. Lamin, I'm talking to Mustafa.
They say that when he return back, they are going to be arrest him. That's showing you that they will be going to arrest him and then they will brought him justice. Thank you.
Lamin. Lamin, let me have with Mustafa conversation, please.
Listen, let me come, let me come. There is no arrest warrant that is issued for Jammeh as at now.
Exactly. That's what I'm talking about.
Wait, wait, just wait, let me come. At international level, okay, there is no arrest warrant, but also the House of Parliament of the Gambia have said that Jammeh should come and answer to questions that were alleged against him in his government as the head of that government, you know, in a Truth and Reconciliation Commission that was held. So, you know, this is an accusation. So Jammeh should come and answer to that. Okay?
Exactly.
But there is no arrest warrant, you know, that is been
approved.
That is been issued for Jammeh to be arrested because he did not come to answer those things. So now, if Jammeh feel that, you know, he can come and whatever he faces in the Gambia to answer those things, then, you know, he should be bold enough to come. Nobody is stopping him. Because One, let me tell you one thing.
that's what I'm trying to say here.
One, anybody who is alleged of something, you know, even if they said Mustafa, may God forbid, is suspected of murder, you know, until and unless I go and face a court of law and prove him guilty that I am the one who did the murder, you know, I am not guilty of that murder. But as a suspect, they have right to arrest me and put me under one, you know, under, you know, restriction, like, you know, Mile 2 or anywhere, going to court. So if Jammeh also come, he is alleged, they have now grounds to arrest him and put him one place to go to court. So nobody can stop that arrest. This is what you people should know. All those who are arrested are suspicious of a crime, you know, and then they will be arrested, taken to remand. They will not be convicted, but they will be taken to remand or a police station, going to court until they are proven guilty. That's the time they will start to serve their sentence. So saying that Jammeh didn't go to court, nobody should arrest him, that's out of the question. He's already, you know, accused, you know, of, you know, committing human rights violations, you know, but it is not proven guilty. So when he land in Gambia, the Gambia government have right to arrest him. That's what you should know. Thank you.
Okay, they have right to arrest him, but 1997 constitution bi tamit lan la si wax?
1997 constitution, Are you talking of, just be specific, are you talking of the immunity?
Jam 1997 constitution bi, xanaa ñu bari foofu lañu wéeru de, Moustapha.
Are you talking of the immunity?
Immunity, yes.
Okay. It's the same immunity. Okay, the same immunity, the same immunity, that is what Yankuba Touray alleged. Okay? That immunity was not recognized and he was taken to death sentence. You know why? Because that immunity, it was imposed on Gambian people. It didn't go through a referendum. Jammeh and his, you know, AFPRC junta are the one who imposed that, you know, just to protect themselves. All immunities should go through a referendum and Gambians to vote yes or no for it. In this case, that didn't happen. Okay, so that cannot protect Jammeh and anybody who is, you know, under that immunity. Be it, you know, when you were a junta, when you were a minister, you know, that immunity cannot protect Jammeh.
Gambians still using that 1997 constitution when that immunity is still there. I guess ne Yankuba Touray, lu tax Yankuba Touray, the reason why gaa yi, okay, even though mu ngi doon claim that immunity, waaye ñàkk a answer question am and the act bi mu doon jaay gaay, rudeness bi, I will say sorry, but loolu moo ko dugal si lu ne, because TRRC dañ teg ay sarta ne if you go by it, you can be free. Moo tax ñun ñëpp xam nañ ne Edward Singhateh loxoom dafa tilim, xasew xuna mooma rakaam. Same as that guy, the xawma, Adama Awala.
Sana Sabally.
Sabally.
Exactly.
Sana Sabally.
Exactly, yes. Why?
Yeah.
Because of ñoom dañ go by what TRRC lum teg, ñoom dañ go by, dañ agree with it. Ñu wax luñ bugg a wax, ñun ñëpp xam nañ ne waxuñ dëgga. Yu bari dañ ko nëbba, waaye because accept nañ TRRC luñ wax, ñu ñëw ñu wax luñ bugg a wax rek. Yaa ngi seetaan, xam nga ne ñu ngi waxuñ dëgga. Respectfully, waxuñ dëgga. Waaye because nangul nañ TRRC, waaye Yankuba dafa bañ, bugg a wéeru si that immunity. If that's the case, lu tax Gambian bi, government bi, they know ne that 1997 constitution bi du nekkul, because constitution, it should be referendum ba, dafa war a taxaw pour Gambian bi yëpp agree ne yes, we want this one. Waaye loolu amul. So government bi dañu war a sànni that 1997 because it's not voice Gambia ñoo ko taxawal.
Yeah, that is why we came up
bi daal, it is what it is. Ori guy nu ko angale waxee.
That is why we came up with the 2020.
Sorry, Mustafa, yeah.
Waaye ma ñëw rek si li nga wax. Gis nga, nga ne Edward ak Sana, they comply, you know, pour wax dëgga, you know, so they didn't, you know, moo tax ñoom they didn't go through what Yankuba went. Yankuba went the other way round. Moom dafa doon daangaam di jaay daangaam di jaay, you know, rudeness. So loolu moo ko lead into this. Okay, now, let's come back to Yaya Jammeh. Yaya Jammeh as a president, ex-president for 22 good years, a diplomat of Yaya Jammeh nature, an ordinary father like Yaya Jammeh nature who deal with world leaders, you know, and led a country for 22 good years. Gis nga kooku, su amee a problem of this, mu nga exile. Moom dafa waroon a jël that maturity, that level of, you know, respect for himself. Mu jël yoon boo xamante ne moom everything would be, you know, would be coordinated both nationally and internationally pour moom mu mun a ñëw, mu am, mu enjoy that protection balaa ñi ko teg si law. Waaye, you know, moom fan la defee mistake? Xam nga dañoo wax dëgg bi fii. Just like Yankuba ni mu defee mistake, Yaya Jammeh noonu la defee mistake. Naka la Yaya Jammeh defee mistake? Dafa oote si video, he didn't go through the government or international protocol pour mu ñëw. Non, moom dafa gather his people in a WhatsApp audio, di naan, you know, may ma tuuti, di naan man damaa ñëw Gambia at so and so time, at so and so date. Dem na ba di naan billahi wallahi tallahi, who so, you know.
Thank you very much,
Gambia. So these are the same arrogance Yankuba Touray used, ba moom mënuta am that privilege pour enjoy that immunity. So Jammeh have fall into the same thing. Ba di naan, you know, yow ak man di nga xam kan moo moom Gambia and all those things.
No, President bi Mustafa.
No, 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 let's be very
Hold on, hold on, no, may ma, Mike, may ma teg ma ñëw si Mustapha. Mustapha, gis nga li nga wax ni. No, no, hold on, Mike. Gis nga Mustapha, li nga wax ni, I agree with you on that. But li ma wax, lu ma waxoon earlier mooy Jammeh tone of voice am bi mu use, pour man, dama foog ne it's out of desperation. Man believe naa ne Jammeh is not stupid. Jammeh, man believe naa ne def na diplomacy underneath, ñu reject ko. Man, because am na koo xam ne mu ne rek binda nañ government bi or whoever, binda nañ leen. Man dama believe ne suñ government bi ñoom ñoo am that ragal pour Jammeh ñëw si dëkk bi. Man gëm naa ne through voice si Jammeh bi, because try na yooyu yëpp, because Jammeh stupidut. Man dama believe ne try na yooyu, ñu reject ko, moo tax mu ñëw with that anger tone.
You know, xam nga li nga wax, yow nga ne yow foog nga ne si suuf, si suuf.
Academic is very important. Sister Academic, Mustafa.
Déedéet, li ma wax, déedéet, foog man dama foog ne bi dañu ko waxut rek, non, dañu ko waxut, dañu ko waxut, waaye Jammeh def na loolu. I believe ne man, through Jammeh ni ma waxee ne gëm naa ne def na diplomacy, gars yi reject ko. Moo tax xam nga, because you are trying to be diplomats. Man li ma wax, I do not agree with Jammeh mu ñëw di wax dëkk bi, Jammeh moomu dëkk bi ak affaire yi red carpet bi, loolu xanaa mu neex Barrow. Waaw, because dafa war a xam ne moom du nekkaati président, ay ex président la. Waaye man believe naa ne Jammeh def na diplomacy, gars yi reject ko, moo ko merloo nii. Moo tax mu ñëw with that.
Xaaral ma clear sa mind foofu noonu ak those who are listening. Gis nga Jammeh, su dee dafa def diplomacy, su dee dafa def diplomacy, yow ak man ak keneen, ñun we are not aware. Ñun Jammeh moo ñu war a wax yan jéego la jël balaa mu, you know, mu indi loolu, mu manifest ko ba ñes gis ne, oh, ndekete Jammeh mu ngi doon jël jéego yi all along. Mu indi all the evidence de tegal ko Gambian si. Xam nga, waaye you and me, fu mu nekk ni ñun dañ ne foog nañ ne Jammeh dem na def na loolu noonu, but we have no clear evidence. Evidence biñ am mooy bi mu waxee si audio bi ak tiisante bi am si media bi. Ñun evidence boobu lañ am. So yow ak man, we cannot justify that. So again,
they are not open to us because ñoom sax waroon nañ ñoo wax ne, waroon nañ ñoo wax naka la Jammeh demee sax, waroon nañ ñu koo wax, waroon nañ ñu ñoo leeralal yëpp, everything waroon nañ ñu koo wax. You know, ñun suñ government bi, they are not transparent. Naka la ko angale yi dee waxee, transparency or whatever it is, the word is. Defuñ ko. So ñun suñ government bi, ñoom dañ
If the government is not transparent, this is affecting Jammeh's life. Jammeh should be transparent. Moom mu indi evidence yim def. Xam nga, léegi the fault will be on the government side. Gambians will blame the government for not responding to.
It's just like the way we're blaming Jammeh for killing when we don't even know whether he did or not. It is the same.
No, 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 no. You didn't see it. I didn't see it that he was taking such diplomatic steps with, you know, we didn't see it. There is no evidence.
There's no proof.
But like I said, it's the same that you, us Gambian are accusing Jammeh of killing when we haven't even witnessed that whether moo ko def or defu ko. Loolu laa la wax nii moom, that's what I'm saying.
But people who did it, they came and say it.
But they said order from the top. Who's the top?
Yaya Jammeh.
It's like the way dafa mel ni tey issue bu amoon Gambia léegi, xale yi jóg di démontrer, ñu dóor leen. Yeah, dafa mel ni ñu ngi wax ne like order bi mu ngi jógee si top. Who's the top? Is it the IGP or is it Barrow? Kan la?
Ma ne, when they kill Deda Hydara, when they kill Deda, you know, maybe Jammeh is not the one who killed Deda, but it was in the papers every day who killed Deda Hydara. And this was, you know, for years, more than 10 years, 15 years, every issue of a paper. Was it not right for Jammeh to inquire who killed Deda?
Of course.
Okay, so if it is not done, now, you know, it always we are saying Deda is missing, we don't know how he is killed. You know, every day the papers are bringing it out under the government of Jammeh, and Jammeh didn't expect to see who killed this citizen. You know, then obviously if it comes to be known that it was killed by his own close associate or his military or security whatsoever, obviously he will be held accountable for that.
We will hold him responsible.
No, loolu moom dëgg la. I agree with you on that. That's true.
Fay Biram, Fay Biram, xaaral ma laajte Moustapha. Moustapha, did the government try, government bi den try pour Jammeh ñëw wala ñu ngi jëf jéego pour Jammeh mun a ñëw in a peaceful way, how as far they demanded?
Man de, man, I don't know, you know, whether def nañ jéego or xam ne li ma dégg rek mooy moom ak Adama Barrow tiisante bi ñoo am, damaa ñëw by force, soo ñëwee, you know, you will be arrested. Loolu rek laa xam. So whether, you know, they have made effort or not, I don't know.
Okay, now the second question, ñan ñoo war a dox loolu pour mu ñëw, the parliamentary or the president himself?
Non, pour Jammeh war a ñëw, loolu parliament bi ñoom ñoo war a lifin loolu noonu, président bi endorse ko ne yeah, ok, ñoom ñoo war a binda ne Jammeh is a citizen, you know, he have right to come back if he is willing to answer to the allegations that are leveled against him, you know, and then it will be taken to the chief executive, who is the president. He will say, okay, you know, mu endorse ko. Then su ñëwee, ñoom ñoo ko provide security and everything, you know, ñoom li ñu wax ñu def loolu noonu, mu dem through a due process. So noonu la war a demee. It's not just the president who will say, okay, Jammeh na ñëw, mu ñëw. No, it doesn't go like that.
Mustapha.
Yeah, you know, Mustafa.
Mustapha, Mustapha, yu Jallow, xaaral, Yaya Jammeh psycho la. Loolu moo tax muy display nii rek, waaye ñëwut fenn. Psychopath la. Dafa feebar. He is not okay.
Daal ne Yaya mu ngi divert suñ lii bi yëpp si moom, te élection baa ngi nii di ñëw.
Waaw, xam nga.